Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ñuy am mbégte ci jataay bi nga xam ni Yàlla baax na nu fekke ko, di jataay boo xam ni kuréel gi ñuy wax kuréel liggéeyal ku tedd ki ñoo leen ko fas yéene baaxe, ànd ci ak yenn ci kuréel yi nga xam ni ñoo nekk ci biir dëkk bi, di Muxaddamatul Xidma gi nga xam ni ñooy taxawu jumaa ji, ak Rawdu Rayahin ak Hizbu Tarxiya. Kuréel liggéeyal ku tedd ki, ñëpp gën leen a xam ci mbooloo mi nga xam ni de at mu jot ñooy amal rabia safar, muy 4 safar, di ci waajal màggalu Tuuba. Jataay bi kon mbooloo ma yu ma tudd yooyu yëpp nag seeni ndaw ñi ngi fi, ak kenn ku bàyyikoo ci kuréel gi nga xam ni mooy kuréel liggéeyal ku tedd ki. Kuréel gi itam yitteem lenn kese la, mooy sàmm ndonal yoon wi, sàmm ndonal yoon wi ci wàllu xam-xam, jàppale mboolem ñi nga xam ni dañuy yëngu ci wàllu jàngale alxuraan wala xam-xam wala tàggat ndaw ñi ci njàngum xasida, moo xam jàngalekatu alxuraan yi la wala ñi nga xam ni dañuy yaatal njàngaleem sëriñ bi ci jumtukaayu xarala yi. Kuréel gi naka jekk loolu moo doon ab liggéeyam ci di leen taxawu, di leen sargal, te mooy wane seenub liggéey. Loolu nag moo waral at mu jot suñu dëgmalee rabia safar di 4 safar, dañuy wut benn thème boo xam ni moom la ñuy waajale bis boobu, di ci amal ay jataay yoo xam ni dañ ci dajale ay woroomi xam-xam ngir ñu mën a jariñ mboolem ndaw ñi ci seen xam-xam jaare ko ci njàngaleem sëriñ bi. Kon jubluwaayu kuréel gi bari na yeneen yuñ ci mën a tudd, waaye du ñàkk incha allah dinañ ko andi ci biir jataay bi incha allah bala ñoo jeexal. Di fàttali ni rek jataay bi ñi ñu ko àndal mooy fii ñu toog di MKTV, di kuréel gi nga xam ni ñooy Muxaddamatul Xidma di saytu jumaa ji, waaye ñu ngi ko ànd ak it Al Muridiya, ànd ko itam ak Touba TV, ànd ko it ak Rafa TV, ànd ko it ak Al Khadimiya TV, ànd ko it ak Touba ISA TV. Kon bala ñoo guddal, bokk na ci ndaw yooyu fi teew mooy Serigne Cheikhouna Ndiaye nga xam ne moom moo fi teewal kuréel liggéeyal ku tedd ki, ak Serigne Mourtada Silla moom moo fi teew ci turu Rawdu Rayahin, ak Serigne Assane Diouf mi nga xam ne moo fi teew ci turu Hizbu Tarxiya, ak Serigne Ibrahima Tine mi nga xam ne moo fi teew ci turu Muxaddamatul Xidma. Kon duñ def lu dul rek jox Serigne Cheikhouna, ginnaaw buñ la nuyoo ziar la, ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi ñu bàyyi xel.
Aoudu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi dawi ridwan wa tamkin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi din. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci yonenteem bu tedd bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di nuyu nuyub lislaam, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba. Di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Mawlaana al Xalifa Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ñaan sunu boroom guddal fanam ca may ko wér gi yaram ba mboolem naal yi nga xam ne bëgg na koo liggéeyal sëriñ bi mu àggale yëpp ca teg ci yeneen ca ñu ànd ak moom yëpp. Di la ziar bu baax a baax Maam Thierno ci dalal gi ak ubbeegu am solo gi. Noonu ñuy ziare mboolem koo xam ni muy bokk ci kuréel liggéeyal ku tedd ki ci ñu teewal leen fi. Di ziar bu baax a baax waa Rawdu Rayaahin si Murtala teewal leen fi. Nekk noonu tamit waa Hizbut Tarqiyyah Ci Sëriñ Xasan teewal leen fi, waaye tamit waa Muqaddamatul Xidma ci Sëriñ Ibrahim teewal leen fi, ak mboolem ñi nga xam ne ñooy topp waxtaan wi ci mboolem seen yu fasanti koy. Kon sëriñ Maam Thierno, xëy na ci nuyoo bi mën nañ cee yemaale foofu, incha Allah.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna. Sëriñ Assane, ñu ngi lay ziar bu baax.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Sëñ Maam Thierno, maa ngi lay siyaar, ndax bu ma siyaaree sama jëwriñ, sama wëllëre, sëñ Mourtala, moom sama professeur la, ak sëñ Cheikhouna ak sëñ Ibrahima. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké gudd fan ak wér. Di rafetlu itam wax dëgg liggéey bi ni nga ko leerale. Yaakaar naa ne taxawaay bu am solo la boo xam ne ab waar wu yaatu la ci toolu sëriñ bi. Ñaan yàlla na ci dajeeg tawfiix ak ngërëmal Xaadimu Rasuul.
Jërëjëf sëriñ Assane. Sëriñ Mourtada, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi delloo ziar. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëñ Maam Thierno, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu mbokk yi tedd yi ñu bokkal jataay bi, sëriñ Cheikhouna, sëriñ Assane, sëriñ Ibrahim. Ñoo ngi fi teew ci turu daaira Rawdu Rayaahin ci njiital sëriñ Ahmadou Badawi. Ñoo ngi sof suñu nuyoo ci nuyoo sëñ Cheikhouna ak nuyoo sëñ Assane, di nuyu mbooloo mi nga xam ne ñooy mbooloom liggéeyal ku tedd ki, leen ñaanal liggéey bi ñu nekk ak yëngu yi ñu daje ci ngërëmal sëriñ bi. Bég lool ci jataay bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëriñ Mourtada. Sëriñ Ibrahim, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, ñu ngi lay fay bu baax, di wax a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim.
Bismillah, bismillah.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin wa sallallahu wa sallam ala asrafil mursaliin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimi wa sallam tasliman kasira. Cheikh bi, ñu ngi lay fay nuyu bu baax, di la nuyu, di la ziar bu baax a baax, di nuyu di ziar bu baax mboolem ñi nga xam ñoom lañ bokkal jotaay bu am solo bi, ku mel ni sëñ Xasan, ku mel ni sëñ Cheikh Ndiaye ak ku mel ni sunu jawrin Cheikh Mourtada, te ñu bàyyi ko ci kuréel yu fasante ko comme ni nga ko waxee, te mu am solo lool, te mën nañoo wax ne ñoo ŋànk dëkk bi, mel na ni wala bokk na bokk ci kenn yi nga xam ñoo gën a dëgër. Kon bu fekkee ne dajale ngeen fi leen fii ci kuréel boobu nga xam ne mooy liggéeyal ku tedd ki, dañ ci am mbégte, kontaan baax, ànd ci ak yéen bu baax a baax. Di ñaan suñu borom subhanahu wa taala lépp lu ñu fi wax rek mu doon loo xam ne mënees nañ koy jëriñoo bu baax a baax, comme ni nga xam noonu ngeen ci amee yéen ji, incha Allah. Mën nañu taxawlu foofu ci kanam, bu ko defee incha Allah ñu gën a yaatal li nga xam moo di jotaay bi, incha Allah.
Jërëjëf sëriñ Ibrahim. Jubluwaay yi kuréel liggéeyal ku tedd ki am nag ci dajale mbooloo yi mooy wane ni rek ñoo bokk benn lenn lu ñuy def, te mooy liggéeyal sëriñ bi ci wàllu xam-xam. Moo tax ñi ngi fi yebal ñëpp ay waroon xam-xam lañ yoo xam ni yaakaar nañu ni thème bi nga xam ni tànn nañ ko, kuréel bi tànn ko, fas yéene koo ànd ak ñoom, dinañ ci indi yu am solo yoo xam ne képp ku ko teewlu dina la mën a jëriñ ci sa dund. Thème bi nga xam ne moom lañ tànn nag mooy naka lañu mën a sukkandikoo ci yarinu sëriñ bi ngir saafara yàquteg jikko yi. Naka la ñu mën a sukkandikoo ci njàngaleem sëriñ bi ngir saafara yàquteg jikko yi. Loolu mooy thème bi nga xam ni moom la kuréel liggéeyal ku tedd ki tànn, muy thème boo xam ni itam jàpp nañu ni ñëw na ci waxtoom, ndax ku ne xam na ni jikko yi day gën a yàqu rek di dem. Kon aaje na ñu ci dajale ñenn ci waroom xam-xam yi ngir jàngat ko, ngir ñu mën koo jariñoo. Ki nga xam ne moom moo ci njëkk àddu nag mooy Serigne Cheikhouna Ndiaye. Moom laaj bi rek moo jëm ci Serigne Cheikhouna: lan moo jur yàquteg jikko yi ak lor yi ci mën a juddoo? Jikko yi nga xam ne jamono bi seetlu nañ ni day gën a yàqu di dem, waaye itam ginnaaw bu yàqoo itam lan moo ko jur, waaye lan mooy lor yi ci mën a bàyyi ko? Bismillah.
Ok, jërëjëf sëñ Maam Thierno ci question bu am solo boobu. Xam naa njëkk tontu ci laaj bi rek ci lu gàtt, dañuy jéem a xamle yàquteg jikko suñ ko waxee mooy lan. Ci lu gàtt rek ngir mën a gën a mën a tontu, ndax mbir bala ngaa indi yi ci dugg danga xam mbir moom mooy lan ak lan mooy cosaan la. Fekkee yàquteg jikko yi ci arab ñu gën koo xamee ci azma axlaaqiya, daa seetlu ko ci ñaari baat, daa am ñaari baat yu composé. Baat bu njëkk muy azma, muy kiris wala yàqu-yàqu, bi topp muy axlaaqiya.
Nga xam ne moo jëm ci wàllum valeur ak ay jikko ak yu demee noonu. Bu fekkee azma, crise, baat la bu fi yàgg boo xam ni xeet yi nga xam ne sax nekkoon ay arab daan nañ ko jëfandikoo. Am na wenn xeet woo xam ne ñu siiw lañ ci histoire ak ci développement, muy waa Yunaan, ci ñu leen gën a xamee grec yi ci nasaraan. Ñoom baat bi dañ ko daan jëfandikoo ci wàllum médecine. Saa yoo xamee ne am nañ benn cas grave boo xam ne buñ ci taxawul mën naa indi benn développement bu doy waar, ci lañ daan wax ne asma ñëw na, muy crise ñëw na. Kon crise lu fi yàgg la. Naka noonu tamit boo demee ci yeneen xam-xam, xam nga baat yi ni muy doxee mooy xam-xam boo dem rek baat ba ngay fekk ñu koy jëfandikoo ñoom ci ni mu leen arrangé, mais noonu nga ko mën a toppee ba ci xam-xam yu baree bari. Boo demee ci wàllam jikko nag, jikko muy axlaaq, moom it mook doomu aadama ñoo ànd, ndax suñu borom subhaanahu wa taala moo ko mooñee doomu aadama. Nga xam ne nit ki am na ay yoo xam ne dañ koy mooñaale, donte jikko diine ñëwul, dara ñëwul sax, dañ koy mooñaale. Bu ñu fàttalikoo tuuti, dañuy gis ni yéeféer yi njëkki lislaam am na ay baax baax yu daan nekk ci ñoom. Ci misaal, daa nga leen fekk ñu tabe, loolu ci jikko la bokk. Daa nga leen fekk tamit ñu mën a berndeel gan, waaye surtout daa nga leen fekk ñuy bañ a ñuy wattandiku wax lu du dëgg. Bu ñu fàttalikoo tuuti, Abu Sufyaan njëkk muy tuub, ba mu demee ci benn buur ci buuru romain yi ci mu tuddoon Hiraql, bi mu koy laaj ci Yonent bi alayhi salaam, booba Abu Sufyaan noonu Yonent bi alayhi salaam la woon, ndax boobu mi bokkoon ci yéefar yi, tuubagul woon. Ci boobu lépp loo xam ni gën naa dugal Yonent bi alayhi salaam ci loolu, loolu moo ko doon arrangé. Waaye ci jamono jooyu nee na bañ naa su ma waxee lu dul dëgg ñuy nettali ci man ni damay wax lu dul dëgg. Soo xoolee boobu yéefar la, nekkul jullit, waaye amoon na ay valeur yoo xam ni moo koy bañloo yenn yi, di ko protéger yenn. Kon wàllum valeur muy jikko lu ci yàgg la. Moo tax xeet yu njëkk yi da nga leen daan gis ñu ci bare bare ñuy dund ci jàmm, ci boobu amuñu woon diine. Lan moo ko waral mooy dafa am ay valeurs yoo xam ne moo leen daan tënk. Kon ba jëm yàqute jikko yi suñ ko doon xamle, day séddoo ko ci ñaar xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy yàqute wàllam yàqute mooy lan. Xaaju ñaareel bi mooy jëmmi jikko ci boppam mooy lan. Ñaareel bi nag, bu fekkee dañ leen a boole, dañuy wax ne yàqute jikko yi boole ko mu nekk la arab di tuddee murakkab idaafi. Mooy ñaari baat yoo xam ne da nga koo boole tuddee ko menn mbir. Dañoo jël yàqute, jël jikko yi boole leen tuddee leen menn mbir, ñu ko tuddee murakkab idaafi. Boobu buñ koy xamle mooy dañ naan yàq-yàqu boo xam ni am na ci jikko yi te buñ ko saafarawut mu mën a indi ay dégâts yu baree bari. Mooy yàqu-yàqu yoo xam ne am na ci jikko yi te buñ ko saafarawul mu mën a indi ay dégâts yu baree bari. Lan moo tax jikko dafa nekk lu am solo ci nit? Li ñu koy xamal mooy Yonent bi alayhi salaam am na ay téeméeri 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 ngëneel, wala ay junni junni ngëneel, wala sax ay million ngëneel. Loolu li muy bari bari bari, bi koy suñu borom subhaanahu wa taala di tàgg, dafa tànn benn ci yooyu, muy lan? Jikko ju kawe joo xam ni nekkoon na ci moom. Ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. Kon loolu mooy wane importance bi nga xam ni jikko am na ko ci doomu aadama. Loolu nag moo waral saa yoo xamee ne ak yàqute am na ci, ay crise yu bare bari dana am ci réew mi. Ci misaal, bokk na ci yi nga xam ne mooy waral loolu, ñàkk xam, muy réer. Kon réer lu mën a indi yàqute jikko yi. Lan moo tax nit ki lu mu xam mën na koo jëfe, waaye lépp loo xamut, loo xam ne xamu ko, mënu koo jëfe. Li gën a bon nag mooy xamul dara ba pare xamul ni xamul loola. Ñu koy tuddee jahlu murakkab. Ci misaal, koo xam ne amul xam-xam ba pare moom yaakaar ni am na xam-xam, di jëfee ci réer. Loolu moom sax moo gën a bon. Loo tax bu ñu fàttali ko tuuti, sëriñ bi bi muy ñëw, neen bi mu egsee fekk na fi ay crise yu bare bare. Te li jiitu ci crise boobu mooy bàyyi sunna. Te li waral bàyyi sunna gi am mooy ak réer. Da nga gis mu ne hada wa innama alayhi almuqtafa li kathrati aljahli ala nnaasi ixtafa. Ni yégal ni Yonent bi alayhi salaam li mu nekkoon nëbbu na. Lan moo waral mu nëbbu? Li kasratil jahl, ngir bari ak réer. Kon crise bi nga xam ne moo njëkk, li waral yàqute jikko li ci njëkk mooy Ñàkk xam-xam.
ñàkk xam-xam.
Ndax nit bu xamee day xam fi muy teg tànkam, waaye bu xamul du xam fi muy teg tànkam. Loolu nag lislaam ñëwoon na ngir combattre ko, muy ak réer. Ginnaawam tamit ñu baax ñi doon nañ ci jéem liñ man, Ba sëriñ bi ñëwee tamit nga gis maanaam taalif yi nga xam ne taalif na ko ci. Kon loolu mu koy ubbi rek bañ cee développé.
Ñàkk xam-xam.
Waaw, ñàkk xam dama koy ubbi bàyyi ko noonu, bu ko defee bu
Waaye nit ñi ndax jàppuñu ni maanaam tey ñu bari ñu ngi jàng, waaye lan lañu war a jàng? Ndax boo waxee ñàkk xam-xam, am na koo xam ne am na lu mu xam, loo xam ne am na ci diplôme. Léegi loolu dina xaw a ub boppam. Kon ja aaja naa leeral moom ban xam-xam ngay wax.
Xam-xam moom buñ liñ ci jëlu mooy al ilmul muntafa'u bi, mooy xam-xam boo xam ni buñ mën a jariñoo la. Ndax xam-xam yi sax du caagi ni yëpp dagana jàng. Am na ay xam-xam yoo xam ne boo ko jàngee lislaam daan la ci. Misaal, xam-xamu njabar, ñu bare bare ci borom xam ne dañuy waruñ ko jàng. Njabar sax dafa sori, waaye bi ci philo mi philosophie bii nii, ñu bare bare ci borom xam-xam yi dañ ni bu fekkee ni bi fi nekk nii mooy bu tubaab bi dafa araama jàng. Am na benn borom xam-xam bu wax ne nag bu loolu li ñu jublu mooy yi nga xam ne segguñ ko, yi nga xam ni segguñ ko. Qultu wa in taqul xaramahu Nawawi wa Ibnu Salaahi wa Suyuti Raawi, qultu nara al aqwaal dil muxaalafa maxalluha ma sannafa al falasifa, amma allasi xallasahu man aslama la budda an yu'lama inda al ulama li annahu yusaxihu al aqaida wa yudriku dhihnu bi shawarida. Kon xam-xam buñ koy wax, li ci am solo mooy xam-xam bu am njëriñ. Xam-xam bu am njëriñ nag, li ci jiitu mooy xam alxuraan ak njàngalam alxuraan, xam tamit li ñëw di fiir alxuraan muy sunna, ndax sunna dafa ñëw di leer alxuraan. Ñaar yoon nag boo ko xamee mu nekk ab làmp boo xam ne ci ngay teg sa tànk, yow noppi ngaa réer. Ci alxuraan li ci nekk ci ay xiyam, muy ay jikko yu baax, ak li ci nekk ci am njàngale ak ci sunna, képp koo xam ne teg nga fa sa tànk, yow moom leneen la ñuy wax, waaye jikko dañ ci am bu doyul sëkk. Kon bu ñuy wax xam-xam bi ñu war a jàng ngir mën a am jikko yu baax, loolu mooy xam-xam bu am njariñ. Te boo bi ci jiitu mooy xam-xamu sariya. Xam-xam sariya nag bu jàllee, am na yeneen xam-xam yoo xam ne day ñëw di jàppale nit ki ci dundam, yooyu mën nañ koo jàngale, jàngale, ndax loolu sariya da koy soxla. Mooy lu mel ni tibb, mooy médecine ak yu demee noonu, nga xam ne day egsi di dimbali nit ki ci ak dundam. Waaye li ci ëpp solo rek yaa nga xam ne ci lañ war a gën a jàng ngir mën cee basé wu, ngir mën a moytandiku loolu, mooy xam-xamu sariya. Xam-xamu sariya nag boo ko jàngee ba pegg ko, ci nga dem nag di xool yeneen ci des. Waaye li ci doy waar mooy da ngay gis koo xam ne xamul dara ci xam-xamu sariya, bu doon julli, julli gi yàqu, du xam na la koy defaree, nga fekk fa mu bàyyi fa loolu lépp, dem di jël beneen xam-xam boo xam ne mën na cee 8 ans wala 10 ans dem di ko jàng. Te lii nga xam ne bu ci defoon ay weer yu néew xam ci lu mën a defaree diineem, doo ko jàng. Kon bi ci njëkk ci yi nga xam ne da koy sabab mooy aljahl, muy ak réer. Bi ci topp tamit mooy ñàkk ay royukaay.
Ñàkk ay royukaay.
Ñàkk ay royukaay, maanaam dem ba ay royukaay yu manqué. Ci loolu tamit ci jamonoy sëriñ bi gisoon
ñàkk ay royukaay wala ñàkk a xam ñan lañ war a roy.
Waaw, ñaar yëpp am na ci. Royukaay yu baax manqué, ñàkk bari. Ba ci topp tamit xam royukaay yu baax yooyu ni ñii ay royukaay yu baax la ñu war leen roy, ñàkk am. Kon ñaar yëpp da ci am. Gis nañi royukaay yu baax yi ci jamono ji manqué na lool. Li ci gën a bari sax mooy ñoo xam ni fañ leen foog ak fañ nekk bokkul. Te lii day mel ni luy répété wu la rek. Ndax sëriñ bi mu ñëw tamit loolu la fekk, loolu la fekk mooy dafay fekk ñu baree bari ci ay sëriñ yoo xam ne ñu daan mbubboo ay sëriñ ca jamono jooju, ci dëgg-dëgg nekkuñ ay sëriñ. Kon ñàkk royukaay yu baax, manqué gi manqué, loolu bokk na ci li nga xam ne moo fi indi. Ndax xëy na bu njëkk ñi fi nekkoon ci ay nit ñu baax bari na. Nit ki lu mu sàggan sàggan, bu jëlee kenn ci ñoom rek te ko roy, dana bëri yoo xam ne dana ko jomb def. Léegi nii nag ñooñu nga xam ne ñoom lañ daan jël, yaakaar dañ leen daan roy, léeg-léeg ci li ñuy gisee ci ñoom loo xam ne waruñ koo gisee. Te loolu doy waar loo xam ni lu mat a jàngat la. Ndax day dem ba day banaliser royukaay. Royukaay bu njëkk daf nekk loo xam lu sacré la. Nga xam ni mboolem ku ñuy séentu foofu dañ koy warmaal, am fuñ ko teg, am lu ñuy séentu ci moom. Loolu nag bu demee bay dàqu, day commencé di banal, ñu koy woyofal ndànk-ndànk, ba day dem ba liggéey boo tuddee royukaay ñu ni ñëpp yam. Ñu ni ñëpp yam. Kon ñàkk royukaay ci wet googu moom it bokk na ci facteurs yi nga xam ne war nañ koo jàngat ci li waral li nga xam ne mooy yàqute jikko yi. Royukaay bareetuñ, waaye tamit xam ñi ñuy roy tamit bareetuñ, ndax jamono ji daanaka day mel ne xeet ay folklore ak yu mel noonu la ñuy gën di roy. Képp koo xam ne daal génn nga yëngal wane ni nii laa toll, da nga am ay ñu baree bare. Waaye fekkee nag naa nekk ci li suñ boroom digle, nekk ci la yonent bi digle, Beru di jaamu Yàlla, ah, jamono ji moom ngir nga gis ñoo xam ne day ñëw ci yow ba moom dana jafe.
Jërëjëf Sëriñ Cheikh.
Kon xam naa mën nañoo yemaale, xam naa asbaab yi bari na. Kon xëy na mën nañ fee yemaale foofu ngir waxtu bi, incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf. Yaakaar naa ni sax leer lu ci bari leeral nga ko, ndax bi gën a fës ci nga wax ni moo ko sabab mooy ñàkk xam-xam. Te ñàkk xam-xam moom mooy yóbbe, mën naa yóbbe nit ci lu nekk, musiba mu ne mën na ko cee dugal. Ginnaaw boo taggee jikko ak ni mu yëkkati ko ba joxe ci misaal ci ni ñi nga xam ni gëmaguñu woon lislaam sax wala gëmuñu woon lislaam sax naka jekk dañoo mas a fonk ay valeur, ay jikko yu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam itam loolu andi ko fi. Waaye ñàkk a xam bokk na ci yi nga xam ni mooy indi jikko ju yàqu, mooy nit ki du mën a defar jikko. Nga tuj ni kon jàng xam-xam, waaye xam-xam bi am njariñ mooy ni ko Sëñ Tuubaa waxee ci Masaalikul Jinaan rek, mooy xam-xam yi am njariñ, waaye xam-xam bi ci jiitu nag mooy bu lay xamal sa diine, bu lay jàngal naka ngay gëmee sunu Borom tabaraka wa taala. Kon xam naa ne dañuy jox micro bi sëñ Ibrahima Tine, bu ko defee moom mu ñëw ci naka la ñu mën a sukkandikoo ci njàngalem sëriñ bi ngir saafara yàqute yooyu mu tudd. Ndax dafa wax ne yàqute yi bokk na ci li ko sabab mooy ñàkk xam-xam. Léegi lan lañ mën a tibb ci biir li nga xam ne ci njàngalem Sëñ Tuubaa la ngir saafara yàqu-yàqu yooyu, sëñ Ibrahima?
Waaw kay, jërëjëf. Ñu ngi jaajëfal bu baax sëñ Cheikh mi nga xam moo njëkk a jël kàddu gi ci ni nga xam noonu la ko leerala bu baax a baax, nga xam ne xam-xam génn ci bu baax, ñu ngi ko jaajëfal bu baax a baax. Li nga laaj nag lu am solo la, naka lañ mën a defaat nag ba delluwaat ginnaaw bi nga xam ne wax na asbaab yu bëree bëri ne lii moo tax jikko yi xaw a yàqu, luñ ci mën a delluwaat ngir defar ko. Ndax liñ jàng ci wala li ñu xam kat mooy lu yàqu lu ne dañuy fexe nuñ ko mën a defaree. Waaye bu fekkee ne ko bàyyee noonu mën naa gën a yàqu. Kon nag war nañoo jàng, war nañoo xam, war nañoo saytu, war nañoo xoolaat nan lañ mën a def nag ba yooyu ñu mën koo defaraat. Mën naa jafe, mën naa yomb, ndax bu fekkente ne wax na ne yonent moom sallallahu alayhi wasallam wax na li ko sunu borom subhanahu wa taala tàggee lépp ci jikkoom la. Moom ci boppam bi mu ko amee ba noppi daa wax ne leen indiwuma fi lu dul ma defar jikko yi nga xam ne ma matul woon. Kon mel na ne jikko mooy nit. Nit mën ngaa gis jëmmam nii muy dox di dem, waaye la tax ñu naan nit nag nit ga muy jikko ja. Jikko jooju nag lu ñuy defar la, lu ñuy tàggat la, loo xamante ni buñ ko bàyyee noonu mën naa am lañ ca taamoon wala lañ ca soxloon wala lañ ca yitteloon duñ ko mën a am. Moo tax am lu ñuy wax li ñuy wax tarbiya, lu ñuy ak yar. Yar googu nag mënees nañ koo xamle ci yu bëree bëri. Bokk na ci nit ku ne gis nga ne bu dee garab sax danga koy bëgg a yar, defar ko, jubbanti ko ba méngoog ni nga xamante noonu nga ko bëggee. Waaye boo ko bàyyee na nga xamante noonu la mel rek, lu dul nga jubbanti ko, lu dul nga yar ko, lu dul nga suuxat ko, mën naa am na nga xamante ni noonu lañ ko yaakaaroon du demee noonu. Loolu benn la. Lii garab nag mooy nit, du mel na itam lu ñu war di teelale. Comme jikko mooy nit, bu fekkente ne bëgg nga defar nit, faw nga njëkkante ak moom ngir duggal ci moom cay jikko yu baax. Yooyu nag moo tax Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xamante ni léppam ci royante moom sallallahu alayhi wasallam ci la ko sukkandikoon, ay yitteem yëpp mooy na defar nit. Ba mel na ni xalaatoon na ne am njàngale naam baax na, comme ni nga xam noonu la ko waxee, xam-xam lu baax la, waaye ban xam-xam lañu war a jàngale. Ginnaaw gi itam bi mu jàngalee xam-xam ba noppi amoon ndigalu nañ ci boole ak yar, ak tarbiya bi xëy ma. Ndax bu fekkee nit ki dañ koy jàngal te mel na ni yaruñ ko, jubbantiwuñ ko, teguñ ko ci yoon wi nga xam ne moom la war a tege, bu booba mën naa xam-xam boobu mën na koo sànq. Kasatul ilmi bi xayri adab, xëy na wax na ci yu bëree bëri ci téere yu ba yu fasante ko. Yooyu yëpp nag bu fekkee ne am na, mënees nañoo jànge ne sëriñ bi goon yitte woon na li nga xamante ni moo di nit, mooy yar ko, jàngal ko, maanaam boo ko jàngalee ba noppi nga yar ko. Ci biir loolu lépp nag Am na téere yu bari yoo xamante ni jombul bu fekkee ne bëgg nañ azma yi mu wax ni mu defaru ngir ñu mën a delluwaat ci jikko yi, donte lu jafe la, wala boog li ëpp ci li nga xam ne noonu la ko bëggee ñu jëm cee kii, mooy nañ delluwaat ci mbindam moomee nga xam bàyyi na ko fi. Te mel na ni waxoon na ne bind naa ba fi, wax naa ngeen dégg, jëf naa ngeen gis, ci ñi nga xam ñoo ko fekke woon. Waaye bu dee suñu classe gi nii, mbind mi mën na sañ ko yër xam bu baax a baax. Ndaw nag moom lañu baaxoo ci xame ko, ñu yar ko, jubbanti ko, comme ni nga xam noonu laa xoon ci garab, noonu laa xoon ci jur yi nga xam sax moom nga yor sa kër. Bu fekkee ne nga xaar ba mu dëgër ba toll yenn tolluwaay yi nga bëgg koo jubbanti, mën naa jafe lool. Donte mën nga ko am, waaye mën naa të. Nit ki noonu tam ndaw ñi, Sëriñ Tuubaa ci mbindam moomu jagleel na leen ay téere yu bëree bëri. Bokk na ci Tasawudu Sixaar, comme ni nga xam ñun ñëpp noonu lañ ko xamee. Am wax ju am solo yum ci wax yoo xamante ni buñ ci dalloo mën naa am azma yi mu wax ni muy jikko yàqu yi nga xam ne moom la kii, mën nañu am saafara si foofu noonu. Bokk na ci biir li nga xam moo di téere boobu, mu wax ak ndaw ñi: yaa ayyuha zibyaan laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi istaxilu fastaxilu bil xifsi wa tilaawa wajtanibu majaal saqaawa. Yooyu dafa mel ni ëmb na lu bëree bëree bëri loo xamante ni mel na ni buñ ko maytandikuloon te jëfe yi nga xam moom la digle, li nga xam moo di jafe-jafe yi mu wax léegi ci jikko yi, mënees nañ ko saafara bu baax a baax. Ndax bu fekkee ne yittewoo lu dul sàkku xam-xam ci xam-xam ci anam yi nga xam noonu la ko waxee, mooy yi ñu war a jàng, nga xamante ni xam-xam mu ne xëj na jombul mën naa am bu baaxee ci yow itam am na bu gën wala boo xam ne war a njëkk ci yow. Mu wax ne nañ ci njëkkante loolu. Buñ ci noppee itam ñu moytandiku lépp lu dul ak njub. Njub nag mooy jikko. Saa bu nit ki amee jikko ju baax, ci njub rek la koy woon. Bu fekkee nag sa jikko melul noonu, mën naa am mën nga aw yeneen weneen yoon woo xam ne day wuuteeg bi nga xamante kenn ak lam ca wax ca Tasawudu Sixaar yëpp.
Léegi sëñ Cheikh Ibrahima, maanaam yow li nga wax daa mel ne mooy ñu dellu ci njàngaleem sëñ bi. Waaye nag bu fekkee gone gi nga xam ni moom ngay waxal, xam nga gone léeg-léeg jóg rek jëm ci li nga ko wax mën naa jafe. Waaye kan mooy responsable maanaam gone gi ci taxawu? Dafa mel ni waajuram la. Kon yaakaar naa ni foofu waajuru lañ war a mën a maanaam wax ngir mu tàggat doomam ci lu koy amal njariñ ëllëg.
Waaw, mooy loolu. Xam nga xale moom mënulu boppam dara. Xamul li gaañe, xamul li lore, xamul li baax, xamul li dagan, xamul li araam. Waaye ka nga xam mooy responsable bu mag ba mooy waajur yi. Ay waajur yi ci boppam nag faw mu fexe ba xale boobu jàng. Bu jàngee ci anam yi nga xam noonu lañ ko waxee ni jombul, bu boobaa lañ ci bëgg bu màggee danañ ko ci am bu baax a baax. Ci biir loolu itam mënees nañ cee dellu ci ni nga xam noonu la sëriñ bi doon yare, mooy fexe xool koo xam ne ab royukaay la, defar na ko mu am melokaan boo xamante ne mënees nañu ko roy ci moom, mu yëbal ko ci barab mu toog fa ngir defar ñooñu nga xam ñoo fi nekkoon. Mel na ni am na ñu bari ñum ci am. Loolu itam day aajowaat, day laajaat waajur yi ñoom itam ñuy royloo seen doom yi ñi nga xamante ni ñoom lañ mat a roy. Waaye mel ni loolu itam jafe-jafe am na ci, ndax al awlama comme ni ngeen ko xam ne ci àddina, da ngay gis ne yow sa doom sax am jafe-jafe yar ko ngay am léegi. Ndax bu nekkee ci kër gi mu ngi seetaan loo xam ne mën naa am fekke woo ko, mu ngi gis loo xam te mën naa am xamoo fa mu koy gisee, mu ngi laal loo xam ne jombul mën na koo da mën naa dugal moom ci leneen loo xam ne wuti na ak li nga yar. Kon mel na ni royukaay yooyu itam di ko jàngal xale bi, yow waajur yi, di ko tegaat ci yoon, lu am solo la doon ci li nga xamante ni moo di yar bi. Waaye itam bokk na itam ci sëriñ bi ni nga xam ne la doon yare to mën naa saafara ci jikko yi nga xamante ni sëñ Cheikh wax na ko léegi nii, muy da daan xool barab boo xamante ni mën na faa yare. Waaye ñun léegi li ci ëpp dafa mel ni nu mu gën a xatte, nu mu gën a ville, nu mu gën a xumbe, nu mu gën a naate, nu mu gën a taaro moo ñu gën a yitteel li nga rek ci àll ba. Léegi sax dañuy xaw a ber tuuti naan kaw kaw bi wala yu mel noonu. Yooyu itam mel na ni saa bu fekkente ni dellu nañ ci li nga xam ne la sëñ bi doon yare, def daara tarbiya comme ñi nga xam ne ñun ñëpp niñ ko xamee. Xamante ni ñi toll ci jàng mën nañoo jàng, ñi nga xam ne weesu na am njàng itam am na neneen ñu leen di yare, waaye itam ñu amaale beneen tarbiya boo xam mu ci kii. Loolu itam jumbul bu fekkee ne topp nañ ko li suñu Cheikh wax ci ay jikko yu yàqu, mën nañ cee delluwaat bu baax.
Waaw, ngir daaneel foofu rek mooy bu fekkee ni tey jii xam nga fi mu ne nii ñi gone yi nekk ci xëy na ci ville bi yëpp mëneesu leen a génne yóbbu leen ci àll ba. Te àll bi sax léeg-léeg jumtukaay yu xarala yi tax na ku fa dem it mën ngaa Daanaka yàgg nekk ca ville ba doo leen wuute daanaka ci dara, lu dul ni rek li ngeen di wuute mooy xëy na ci li ngeen di nekk ak yu mel noonu. Loolu nag lan ban pexe moo ci am fi mu ne nii, nga xam ne ki nekk ci ville bi maanaam mën nañ koo tàggat, mën nañ koo tàggat. Maanaam wan yoon lañ ci war a mën a jaar?
Pexe yu bëri la, yoon yu bëri la yoo xam ne mën nañ cee jaar. Leen jiitu nag fexe mu teel a xam. Leen jiitu ci fexe mu teel a xam. Waaye itam bi mu xamee ba noppi ci li nga xam xam-xam bi nga xam ne suñu Cheikh waxoon na ko léegi ni mooy na doon xam-xam boo xam mën na koo jubbanti ci yoon wi nga xam ne ni moo ci la nekk, yoon lislaam. Waaye itam foofu mu doon xam-xam boo xam ne itam bokk na ci téere yi nga xam ne waxoon naa ko. Buñ ci jógee itam faw nit ki di taqoog nit ñu baax ñi nga xamante ni wala muy déglu comme yu mel nii nga xam moom ngeen di def. Mu am solo lool nga xamante ni mën naa yaatu, mën naa tasaaroo. Fekk si ngeen leen ci seen jikko, ci seen jamono. Fekk si ngeen leen ci li ñuy seetaan, fekk si ngeen leen ci li ñuy gis. Nga xamante bés ni ki tey ñu bëree bëri ñu ngi koy gisandoo. Wala buñ noppee itam ñu bëri mën nañ koo gis. Yu mel noonu buñ koy yaatal ci xam borom xam-xam yi di wax, waajur yi di leen di soññ ci xirtal leen ci li lii lañ war a déglu, lii moo baax. Lii mooy jubbanti nit ki, lii moo gën ci nit ki, lii moo koy delloowaat ci yoonu jub, lii mooy li nga xam ne moo gën leneen li nga xam ne moom nga gis mu xombuto mel na ni kii. Loolu mën naa indiwaat xale yooyu bu mel na ni liñ bëggoon ci ñoom buñ ci amul lépp itam mën nañu am li ci ëpp. Waaye bu fekkee ne dañ leen a bàyyi nag fekk siwuñ leen foofu ndax bëgg a indiwaat beneen tarbiya bu njëkk ba, naam baax na, waaye comme jamono moo laajul loolu, faw ñu fekk si leen fi ñu nekk te di indi leen ci loo xamante ni bokk na ci mag ñi li nga xam ne moom lañu fi bàyyi woon.
Jërëjëf sëñ Ibrahim, yaakaar naa ne sax loolu moo tax kuréel liggéeyal ku tedd ki di taxawu gone yi ci di leen encourager, gone yi nga xam ne ñu ngi ci jàng, ñu leen di soññ ci ñu gën a farlu ci njàng moomu ngir ñu xam ni moom rek moo leen mën a amal njariñ. Loolu waral saabu rabia safar yegsee, muy 4 fan ci safar, ñu amal bés boo xam ni danañ ci amal ay jongante ci jëm ci alquran ak xasida ak mboorum yoonu murit, te mooy histoire yoonu murit, ak jongante boo xam ni dafa jëm ci mokkal téere xam-xam yi nga xam ni Sëñ Tuubaa bind na ko. Ren ji sax nii tànn nañ ci ñetti jongante mu jëm ci mboorum yoonu murit, histoire yoonu murit, ak mokkal téere xam-xam yi nga xam ni moom la sëñ bi bind, ak jongante bu jëm ci wàllu xasida. Te loolu lépp jubluwaay bi rek mooy soññu gone yi nga xam ni ñu ngi yëngu ci wàllu jàng, waaye itam gën a dooleel, gën a wane liggéeyub ñi nga xam ne ñu ngi leen di taxawu ci wàllu googu, te mooy jàngalekat yi. Ba tax na tey ren naka jëkk ni ko kuréel gi di defee, tànn na ay nit ñoo xam ne da leen a fas yéene sargal, te sargal bi mooy wane seenub liggéey. Ndax at mu jot dañoo tànn di sargal kenn ci kuréel yi nga xam ni ay kuréel la yuy liggéey di liggéeyal Serigne Touba ci dëkk bi, ak kenn ci ñi nga xam ni ay jàngalekat lañ ci wàllu xam-xam, ak kenn ci jàngkatu xasiida yi. Moo tax ñu tànn kuréel gu mel ni Touba ca kanam ngir sargal leen, wane seenub liggéey, ak Xidmatul Xadim gi nga xam ne ñooy bale li wër jumaay Touba guddi àjjuma bu jot, ak soxna Maymunatu moom Serigne Abdou Lahad mi nga xam ne jàngalekat la, yor daara joo xam ni ci jàngale xam-xam, ak Serigne Mourtada Touré moom itam yor fii ci dëkk bi daara joo xam ne day jàngale xam-xam, waaye Serigne Ibrahima Gueye di jàngkatu xasida bu ñëpp xam, moom itam bokk na ci ñi nga xam ni dañ leen a fas yéene sargal, wane seenub liggéey. Loolu jotaay boobu itam dañ ko doon jàllale waale rek ngir nit ñi bàyyi ko xel. Ñu lëkkaloo ci ak kuréelu Hizbut Tarqiyyah war ko defe fii ci baas bi nga xam ne def nañ ko ci buntu kër Serigne Fallilou. Kon mel na ni sëñ Ibrahim li nga wax daal suñ ko déggee dëgg-dëgg mooy ñu dellu ci njàngale mi nga xam ni Serigne Touba bàyyil nañu ko fi. Waaye itam loolu ñi ci mën a tàggat ndaw ñi mooy seeni waajur ak ña leen war a taxaw muy seeni kilifa. Bu dee ñi nga xam ni weesu nañ njàng moomu itam ñu fexe ba di jéem a góorgóorlu ci lu baax, di topp jotaay yu baax yi, di déglu boroom xam-xam yi. Xam-xam defe naa ni waxtu yi nga xam ni moom la ñuy def ci internet, di ko def ci li ñu amulul njariñ, suñ ko jéem a góorgóorlu ci jéem a xam lu baax ak sàkku xam-xam, dinañ ci mën a xam lu bare bari, mën cee dabaatal sunu diine. Kon Serigne Hassan dañuy jox kàddu gi rek moom itam mu dikkal ñu Sëriñ Seexuna ñëwoon na ci yàquteg jikko yi, waaye Sëriñ Asan moom mu ñëw ci yàquteg pas-pas yi, ndax jamono ji ñu toll seetlu nañ ni loolu itam pas-pas ci wàllu ngëm Yàlla jafe na lool. Pas-pas itam ci wàllu nit ki xam dëgg-dëgg li nga xam ni moom la nekk jafe na lool. Bu ko defee itam, Sëñ Asan, li lan moo jur yàquteg pas-pas yooyu, maanaam asbaab yi, sabab yi nga xam ni moom moo jur yàquteg pas-pas yooyu ngay ñëw andil ñu ko.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno, maa ngi sant bu baax kilifa yi njëkk a wax. Yaakaar naa ne li mu wax moom day fekk si li sëñ Cheikh naa wax, ndax pas-pas yi ak jikko yi daanaka mëneesu leen teqale, benn la. Li ko indi nag, wax naa ne bu dee jàngoro yi, jàngoro bu xóot la, bu chronique. Sëñ Cheikh naa wax na ñàkk xam, waaye man damay wax ginnaawal sax xam-xam. Ndax tey jii li tax ma ne la jàngoro ju xóot la, dem na ba ci ñun ci murit gi ñu nekk. Tey boo bëggoon teg sëñ Mourtala mi nga xam ne boroom xam-xam la, dana am ku fëq fële ne la ah, ak taalibe du ci ay téere wala du ci xam-xam. Xam nga loolu jàngoro ju xóot la. Dañ naan Bamba ji du ci xam-xam. Mos naa cee werante ak waaye ma ne ko Bamba di bu dul ci xam-xam it, Bamba ji ñuy topp moo bind téere yi ñuy jàng. Kon xam nga li tubaab di wax un mal profond la, mooy jàngoro ju xóot la ju nekk ci suñu weyi tànk. Leneen li mooy pas-pas yi dafa oyof, te li ko indi mooy ñun dañoo dem boo xamatuñ suñ bopp, mu ji jullit ñi. Bindoon naa ci ab article at yee weesu, publier ko, wax ne d'accord ma ñu ne Sénégal 95% musulman la.
Lu tax?
Ma ne leen c'est des musulmans de baptême, maanaam dañoo juddu ñu tudd leen Mouhamadou ak Moussa ak Moustapha ci tut ci jullitu ngénte. Waaye réew moo xam ne boo ne woon tey kaay shariha atte ñu, jullit ñi ñoo njëkk a bañ. Loolu ñun ñëpp d'accord nañ ci. Sénégal gi boo ñëwoon kaay leen shariha atte réew mi, jullit ñi ñoo njëkk a bañ. Kon ñooñu ndax kon li tax ñuy wax ne 95% musulman lañ, bu ñu tegoon ci balance su l'islam, ndax danañ matale doon ay jullit àqal?
Dëgg la.
Xam nga loolu amul.
Dañu ko tudde daal waaye jëfandikoo wuñ.
Kon jëfandikoo wuñ ko woon. Kon mooy kon ñun pas-pas yi daanaka day mbuub moo xam ne mën nañ koo sol fii, sumi ko fële. Da ngay gis tey bu ajjuma jotee ñëpp dooni jullit, waaye bu gaaw jotee ñëpp dooni leneen. Yaa ngi dégg? Bu tabaski jotee ñëpp dooni jullit, waaye bu stade bi wootee ñëpp dooni leneen. Bu màggal gi jotee ñëpp dooni taalibe, bu làmb ji wootee ñëpp dooni leneen.
Li nga wax ni dafa mel ni mooy li benn waaye moo ko waxoon, mu ni Sénégal ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg. Ñoo bëgg jàng mi, ñoo bëgg jàng yi, ñoo bëgg làmb ji, ñoo bëgg football bi, ñoo bëgg woykat yi. Dafa mel ne loolu daal.
Kon nag xam nga pas-pas nag moom mënta dajale loolu lépp moom ba noppi doon ab jullit àqan. Moo tax ma ne la sëñ Maam Thierno, jàngoro ju xóot la. Leneen li ñi sonn ngir yàq. Ñun ñi nga xam ne ñoo waroon defar sonnuñ ko ngir defar. Xam nga tey kuréel bi li muy def, te muy loo xam ne day defar, dafa waroon doon loo xam ne ñi yori alal te ne ci diine ji ak yoonu murid dañuy ñëw jàpp ci loolu, ndax ñi yàq nag dañu solidaire.
Waaw.
Ñu ngi bind ay téere di ko sponsoriser, di woote ay ndaje di ko sponsoriser, di neexal ay nit ngir seenu mbon gën a yokk. Dañoo yore alal. Ndax ñi nga xam ne tey ñoo wax ne ñun ñoo bëgg pas-pas yi, ñi ci man ñu ngi fekk si ñi nga xam ne mënuñu te di leen jàppale. Kon mooy moo tax ma ne ñun dañoo xamatul suñu bopp. Mooy li ñuy wax perte identitaire, mooy nit ki bu dematee ba xamatul boppam, pas-pasam mënatul dëgër. Loolu nag ñi yàq, sëñ bi tudd na ko, dafa am lu ñuy tuddee globalisation. Mooy dañoo dem ba wax ne dañoo bëgg a créer li ñuy wax un citoyen universel. Mooy la nit ki dund États-Unis moom la war a dund Sénégal, moom la war a dund feneen. Loolu nag sonn nañ ci ba mu yaatu. Ba tey da ngay gis ku jàng daara ba mokkal ba bindi téere, bu demoo Dakar bu dafa defee ñaari at, boo ko gisee daanaka bu la ki la ne woon kii daara la jóge doo ko gëm. Loolu ñu ñëpp gis nañ ko. Ndax lan? Moom dugg na ci globalisation. Mooy danaan iPhone nangam laa bëgg a am, nii laa bëgg a def, nangam sangam. Daanaka bu yemoon ci télé yi gis sëñ Mourtala mi wax dana ah ñii dañuy addis rek, day daal déglu leneen. Kon moo tax ma ne la jàngoro ju xóot la, te loolu ñi ko def dañ koo waajal. Dafa am benn téere boo xam ne mu ngi tudd le protocole de Toronto. Ñi ko bind dañ xam nga lu taxoon ñu daje. Dañ ne woon c'est des ay société secrète lañ. Daanaka ay franc-maçon lañ. Dañoo daje wax ne nan lañ mën a def ba àddina nekk suñ loxo te kenn duñu gis.
Ñu tudde leen les 666. Ñu dajale ñi nga xam ne ñoo yor industrie yi liggéey wàllu lu ñuy lekk, ñi ci ëpp kattan ci àddina. Ñu dajale ci juróom-benn. Ñi nga xam ne ñooy yor industrie pharmaceutique yi, mooy ñiy faj garab yeeg lépp, ñu dajale ci juróom-benn yi ci ëpp doole ci àddina. Ñi nga xam ne ñoo yore wàllu technologie de l'information ak yi ci aju, ñu dajale ci juróom-benn, ñu tëju. Ñi ñoo ŋànk àddina. Àddina ji ci yi rek lay nekk. Dañuy créer, dañuy jox ñuy lekk. Di bis bu ne ñu inventé téléphone, yokk ci dara, ñun ñu jënd, ñu inventé waat beneen science, ñu topp. Ñoom ñu ne nuñ mën a def ba àddina nekk suñ loxo. Ñu dajaloo bind ab protocole, wax ne nañ fexe ba at yi ci kanam, su 1961 lañ defoon loolu. Nañ fexe ba at yi ci kanam nit ñi gën a xër ci seen baneexu bakkan. Dégg nga? Nañ fexe ba at yi ci kanam po mi ëpp doole. Ba bu nit ñi nekkoon ci jafe-jafe, nga créer benn événement fo boo xam ne jafe-jafe dañ koy fàtt, dañ koy fàtte. Sëñ bi, bu ngeen seetloo ba ci suñu réew mi, bu ñu demee ba ci crise bu nit ñi jaaxle, dañuy créer benn lamb ju rëy wala beneen affaire bu rëy, nit ñi di ko waajal, ñëpp fàtte seen coono. Loolu nag mooy dem ba daanaka nit ñi xamatuñ seen bopp. Muy benn. Ñaareel bi, ñu tegal ñu beneen système, mooy système mu yarin. Sëñ Mourtada mi ak sëñ Cheikhouna mi ak jëwriñ ji, li ñuy wax ci yar baax na lool, waaye lu jafee la ci réew mi. Ndax amu moyen yi, kenn jàppalewu la, daanaka ñi la waroon soutenir sax boo moytuwul ñoo lay xeex.
Dëgg la.
Dangay gis koo xam ne dala naan murid la saadi xaqan, boo ko ne woon kaay tey sa doom jànge Touba bii ñu yare ko yar bi, danaan non, ah non, déedéet.
Xalaatu ko kay.
Kon mën nañoo gëm sëñ bi, gëm Yàlla, waaye kóolute gi day des.
Xam nga ni murid laa ba noppi sax bëggoo dëkk Touba rek moo njëkk xorom.
Dañ naan naa ko jàngale tubaab. Parce que nag jàng alxuraan rek nekk oustaz nangam, non, loolu doyuma. Yaa ngi dégg? Benn dama toog, man prof lycée la, sama benn élève na: "Monsieur, yow sa élève, sa doom." Ma ne leen ñu ngi daara. Ñu ne ma: "Ah, yow jàng ba nekk prof dàngale ci lycée, sa doom duñ jàng tubaab." Ma ne ko: "Ah, sama doom de daara lañ nekk." Parce que jàppuñ ne loolu lu war a mën a nekk la.
Dëgg la, waaw.
Nit ñi kon dañoo dem ba dañoo umpale seen bopp. Ñoom léegi ñu ne nañ fexe ba bànneex yaatu. Te lépp luñ mën a def ci suñu alal ba bànneex bi fës, nañ ko def. Moo tax lu jóg ñu sponsorisé ko.
Dëgg la.
Nañ fexe ba lekk gi ñu gën di ci xëcc nit ñi. Bis bu ne ñu créé, dem leen ci jaayukaay yi, bis bu ne lu bees gën ci lu ñuy jënd. Nit ñi donc loolu la ñuy topp. Nañ fexe ba événement yi bari. Ak nañ ci wax nee na nañ masse bi, mooy mbooloo mi, du réfléchir.
Dëgg la.
Nañ fexe ba masse bi du réfléchir. Bis bu ne ñu créé loo xam ne lu mu jafe-jafe, masse bi moom nañ leen di yóbbaale. Su ko defee nag lu néew li gindiku, bu toppee di wax itam duñ leen gaay yi duñ leen déglu. Yaa ngi dégg? Dafa am waa joo xam ne dafa reelu, suñu benn membre lañ. Nee na dafa am xaritam boo xam ne da koy wax ne ko doomam bi saa bu jàppee kii almuridiya, doom bu ndaw moo ko ne: "Waaye bàyyi demal, waaye ñii moom dañuy addis rek." Dégg nga? Kon nga gis ne mal loolu mooy lu jara di. Leneen li système bi ma wax mooy système mu biñ ñu yaree. Ñun dañ doon ay jullit, ñu yar ñu ci système boo xam ne diine da cee néew doole. Mooy tey jii système bi nga xam ne lu ne def nañ ko ngir bëgg koo forcer waa Touba, mooy la xew feneen, mooy njàngale moo xam ne lu la neex jàngale, nu la neex mel, mooy li sëñ Cheikh naa doon wax. Li ëpp ci jullit ñi ci lañ leen yar. Nga xam ne góor ak jigéen ñoo jaxasoo, jigéen day sol lu ko neex, góor sol lu ko neex, mel lu ko neex, di def lu ko neex. Nit ki nga bàyyi ko ba mu mel ni bàyyi ma. Ñoom nag bàyyiwuñu, dañoo fekk ca fa ñu jàngale.
Dëgg la.
École yi dem nañ ba créer lu ñuy wax club EVF.
Maanaam?
Wala club genre sax moo gën a garaaw. Club genre, Ay jigéen lañ ciy dajale ngir ne dañuy défendre seen intérêt.
Maanaam?
Yaa ngi dégg? Créer lu ñuy wax scolarisation des filles, nga xam ne ci biir lycée ba day am koo xam ne li muy xool yépp mooy lu yëkkati jigéen ñi. Ba créer ab concours tudde ko Miss Mathématique, nga xam dañu xool ci jigéen ñi ki ci gën a aay mat, ñu def ko ab concours, ñu neexal ko. Góor du ca bokk. Daaw xuloo naa ci, ma ne leen: "Mais yéen sérieux wu leen, ndax Miss kii ngeen jàpp ne moo fi dàq mathématique, am na góor gu ko man foofu te jëlu leen."
Waaye dañuy dooleel
Xam nga lu leen ñor? La Georges Hardy waxoon. Georges Hardy, inspecteur de l'enseignement la woon fi AOF, dafa waxoon ne si nous amenons un garçon à l'école, nee na c'est une unité qu'on gagne. Mais si nous amenons une fille à l'école, c'est une unité multipliée par le nombre d'enfants qu'elle aura. Nee na bu ñu yóbboo xale bu góor école, ñoom tubaab yi, nee na kenn nit rek lañ gagné. Nañ fexe jigéen ñi jàngi, ndax nee na bu jigéen ñi jàngee dañuy am benn ak ay doomam.
Daal di ne quand les mamans parleront français, les fils deviendront de petits français. Nee na bu yaay ji di wax français, bu yàggee doom ji ay far ay tubaab la ñuy doon.
Dëgg la.
Moo tax nga gis koo xam dana naa Bawol laa dëkk, ay doomam dégguñu wolof.
De gis naa ci koo xam ni man maa ko xam, daa wax bon bi koy liggéeyal, mindaan mi koy liggéeyal, ne ko sama doom bu ko waxati wolof, dee ko làkk français, ndax daa bëgg ginnaaw baay bi français la koy làkk, moom mu koy làkk français. Bu ko bon bi day wax français ci saa si, comme li nga wax, day dégg français.
Kon gis nga système bi ñu tegal ni kon beneen système boo xam ne ñun jullit ñi ñoo waroon nag ñu itam xeex ba teg suñu système. Système yii ñuy initier Touba fu ne di ci jóg ak a daanu. Système yooyu jullit ñi ñëpp ñoo waroon man koo teg système boo xam ne naa ah ñun ay jullit lañ. Dañoo bëgg pas-pas su diine nekk ci sunu njaboot, lii lañ teg. Waaye tey loolu boo ko tegoon doon kenn nit wala benn mbooloo, boo moytu nit ñi ñoo jàpp ne yow da ngaa tardé.
Dëgg la.
Kon nag moo tax ma ne la sëñ Maam Thierno, feebar bu xóot la.
Waaw.
Système boobu, li ma doon tuddee ci li ma doon wax ci club genre yi agul, yemuñ ci, dañuy dugal ci seen bopp ay idée. Fekk naa ci boo xam ne ci lycée bi ma nekkoon, biñ ne dañuy def conférence, ñu ne ma dañoo bëgg nga ñëw wax ci. Xam nga lu leen wax? Ñu ngi doon wax ci teel a maye jigéen. Ñu daje jigéen ñëpp ne leen kuñ ci bëgg a teel a maye bañal, ndax nangam ak nangam baaxul ci santé, dugg na fi génn na fi. Ma bàyyi leen ba ñu wax, ma yëkkati loxo, ma ñu ne ma wax, ma ne leen dama bëgg a laaj d'abord balaa ma wax li ma bëgg a wax. Ñu ne ma waxal. Waaye nag am na ñu ma ci xam, ñu leen kii, ñu ne ma kii bu waxee léegi seen ndaje bi tas. Ma ne leen yéen jigéen ñii gaa yi dajale fi yëpp di wax, ñu ne ma ne leen kan moo amul far ci yéen? Seen aqulaahi taala, ku ci amul far ci yéen, nee na ñëpp ne teg. Ma ne leen yow nag, yow nga bañ a sëyi ci lu dagan te ànd ak nit ci lu xaram, lan moo leen gënal yéen? Ma ne leen kon ñii mooy dañ leen tere lu dagan ba noppi bugg leen dugal ci lu xaram. Ndax bul teel a sëyi waaye demal wuti far ba noppi di taxawaalu ci mbedd yi, mu ne ma loolu mooy bàyyi lu dagan dem ci lu xaram.
Jërëjëf.
Léegi nag ñoo loolu la ñuy tegal. Buñ ca jógee dañ lay naan monogamie mooy yow benn jabar ngay am. Ma ne leen loolu itam ña koy wax, mu ne ma ne ko bari na ci ñoo xam dañ naa benn soxna laa am, waaye boo moytuwul ñu ngi ci leneen. Loolu mooy kon bàyyi nga polygamie bi légal di def polygamie boo xam dafa xaram. Système yooyu nag lañ teg fépp, ci njàng mi, ci yaram bi, ci marché bi, ci njaay mi, ci lépp. Njaay sax boo doon jaay tey teg bëgg ko teg ci li gaa yi wax ci téere yi maandu ak nii, dañ naan yow gaa yi doo am dara.
Kon daal yi nga wax nii yëpp boo ko boolee moom mooy yi dox diggante nit ñi, maanaam ba seeni pas-pas mënta baax. Maanaam li nga wax ne problème bi lu xóot la.
Lu xóot la.
Léegi nag lan mooy pexe yi? Yaakaar naa junj nga ci benn sax, mooy jullit ñi booloo def benn tëgg seen système bopp.
Voilà.
Loolu itam xaw naa jafe. Ndax jullit ñi itam loolu it taxut a jóg waxtaan wi, waaye nekk benn jullit yi tamit beneen mbir la.
Waaye nag dafa war a mën a am, sëñ Maam Thierno, xam xaw naa jafe. Waaye nag nit moom lu mu bëgg faw mu sonn ci. Gis nga ñiy réussir lii dañ cee sonn.
Dëgg la.
Réew yi ci mucc it, ndax am na réew yi ci mucc nag. Am na réew yoo xam ne du ñu jël mukk influence. Chine bii képp boo fa demoon am na réseaux sociaux yoo xam boo bëggoon connecté doo ci dugg.
Doo ko am, waaw.
Ñoo koy bloquer seen bopp. Kon nit day toll foo xam ne day bañ ne nangam laa bëgg, fii laa bëgg a jëm. Jullit nag xamul leen tareel ay théorie, yow sunnit nga, yow nangam nga, gëmoo lii, man fii laa bokk, ñuy xëccoo ci loo xam ne.
Pourtant limite yooyu noonu mën naa am sax fii, maanaam ci misaal Touba wala lu jege jumaa ji, mën nañ ko defee noo xam ne boo fi ñëwee di connecté site yu bari doo ci mën a dugg, doo ci am accès. Xam nga site loolu lañ def. Loolu mën na nekk ci jëmmi dëkk bi yëpp fi mu ne nii ci misaal.
Léegi nag loolu ñi maanaam ñi ko man ak ñi jàng xam-xam dañoo waroon ànd ak ñi am alal, ñi am alal investir. Mais nag loolu moo amul. Moo tax ma ne la mal bi dafa profond, mooy gars yi dañoo séddale, dañ naan ah sëñ Mourtala moom borom xam-xam téere rek lay jàngale. Yow alal nga am, yow boo ñëwee da ngay joxe sa addiya, ñu ne waa ji moo fi man ndax joxe addiya. Borom téere bi moom mën naa yéen foofu suba ba ngoon dañ naan kii téere rek la jàng moom.
Léegi nag li ñu wax ni bu fekkee ni pas-pas yi dafa yàqu, kon nit ñi duñu mën a am dundug ruux, te mooy yittewoo li nga xam ne seen jëm na ci seen mbirum ruux, seen diggante ak seen borom.
Sëñ Maam Thierno, xam nga loolu boo xoolee dem na ba tey ci ñun ci murid gi li ci ëpp am bari ci loo xam folklore la. Daanaka folklore bi moo ëpp sax doole ci ku bëgg a teg yoon wu normal.
Waaw.
Ba ci xasida yi ñuy jàng bari na ci sama classe gi yoo xam bu ñu kuréel sax léegi folklore lañ ko def.
Dëgg la kay.
Te lépp waroon doon pas-pas ak jaamu Yàlla ak xam borom ki bind lii la muy seq ak boromam. Waaye dañoo dem a dem ba tey nit ki toog jàng baytub tasawuf siqaar boo xam ne xam-xam la lay jàngal, da ciy sonn, te mën naa toog ci répétition 4 heures de temps, baax na de.
Waaye nag bu ko xam-xam lalool de ci lay ëpp solo.
ci foofu sax nag
Mais dafa mujj doon mode folklore la.
Daa am loo tudd loo xam ni, entre parenthèse, maanaam ci lu jëm ci folklore bi nga wax ci njàngum xasida. Maanaam tey njàngum xasida, surtout loolu sax comme ci Hizbut Tarqiyyah nga bàyyi ko, dañuy war naa am lu lëkkale kuréel yëpp, ndax njàng mi fépp lañ ko nangu ci yoonu murit. Lu leen lëkkale loo xam ne Hizbut Tarqiyyah tey dina am ay représentant ci bépp kuréel boo xam ni daa bëgg di def li ñuy wax prestation. Bala ngaa mën a génn di jàng wala nangam, maanaam di jàppale kuréel yi ci, te loolu war na am kuréel gu goo xam ne ñoom ñoo koy saytu, nga xam ne fu waay mën a nekk di nga am ñu la mën a dimbali ci njàng mu jaar yoon. Ndax am na ñoo xam ne dañuy tëb rek, da ngay dégg daaj yoo xam ne léegi day mel ni musique ngay dégg, ak daaj yoo xam doo xam fan la tàmbaleeg fan la yam. Loolu yëpp itam daa mat a bàyyi xel bu baax a baax. Loolu dama bëggoon yokk ko ci li nga wax. Mel na ni itam bokk na ci li nga wax mooy li nga wax ni yàqu-yàqu yi nii dafa am ñu mu jaral ñu investir seen xaalis, dajale ay boroomi xam-xam, waxtaan, tëgg mbir yoo xam ni moo waral ngir nit ñi mën a am pas-pas yi ñu war a am dafay jafe. Rawatina bi nga xamee ne jumtukaayu xarale yi ñëw na, nga xam ni ni nga ko waxee ci njëlbeen gi, dañuy bëgg ki nekk Touba, ka nekk Amérique, kenn ku ne fa nga ne mën nga faa dund li nga bëgg a dund ci sa liberté. Kon loolu jàpp naa ni mooy tax nit ñi bu seeni pas-pas yàqoo, dund gi ñu war a dund ci wàllu ruux day daal di, seeni ruux day daal di dee. Du ñuy teewoo jàng alxuraan, du ñuy teewoo tudd Yàlla, du ñuy teewoo jotaay yu baax yi, du ñuy teewoo lenn loo xam ni dafay dundal seeni ruux. Kon sëñ Assane, yaakaar naa dinañ ñi dikkaat ci yow léegi incha Allah. Di fàttali ni kuréel gi ren ji ci jotaay bis yi moo waxoon ni Rabian Safar, maanaam ren mooy juróom-benneel bi yoon, maanaam 2016 lañ tàmbale woon muy kuréel liggéeyal ku tedd ki. Ren nag Rabian Safar bii ñu jëm ni incha Allah mooy nekk juróom-benneel bi yoon ci maanaam sixième édition incha Allahu taala. Kon sëñ Murtada, laaj bi rek mooy léegi naka la ñu mën a sukkandikoo ci ni ñu ko waxee woon ci njàngaleem sëriñ bi ba saafara wéradik xol yi. Sëñ Asan wax na pas-pas yi, waaye nag mel na ni maanaam buñ boolee xol yi ak ruux yi itam, maanaam lépp lenn lu dafa am jafe-jafe. Kon lan lañ mën a jëlee ci li nga xam ne sëñ Tuubaa jàngal nañu ko ba saafara wéradik xol yi?
Jërëjëf sëñ Maam Cerno, jërëjëf sëñ Asan, jërëjëf sëñ Ibrahim, sëñ Cheikhouna. Macha Allah, ubbi gi am na solo lool. Nan lañu mën a delloo ci njàngaleem sëriñ bi ba saafara tawati xol yi? Xol nag, sëñ Maam Cerno, ñu may ñu introduction bu ndaw rek. Dafa doon lu am solo loo xam ne alxuraan da cee wax, yonent bi wax ci. Te it sofiyanke yi amoon ci yitte lool. Daanaka moom lañ gënoon a am yitte ci lépp sax. Sun borom daa wax ne yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man atallaha bi xalbin salimin. Ëllëg yawmal xiyaam, sun borom nee na kenn du fa andi lu lay jariñ lu dul xol bu set. Xol bu set rek moo la fay jariñ. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne am na ci yaram loo xam ne su baaxee lépp baax. Mel ne ab laaj bu mu laajoon, ñëpp ne tekk, mu daal di jël loxo bi teg fi xol nekk, daal ne moo di xol, su baaxee lépp baax. Te yonent yi ñu yónni woon yëpp, li ñu yitte woon mooy wàllu xol. Huwa allasi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim. Wa yuzakkihim mooy defar xol. Kon ñoom ñëpp ñoo yitte woon loolu. Sëñ bi bi mu ñëwee dafay da doon yeesal njàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo taxit moom it ni sofiyanke yi koy jiite woon amoon yitte lool ci lu jëm ci wàllu xol. Sëñ Assane wax na léegi, boo demee ci njàngaleem école bi, liñ gën a yittewoo mooy zahiru xale bi. Waaye ñoom liñ gënoon a yittewoo mooy baatin bi nga xam ne mooy xol bi. Moo tax sëñ bi mu ne bërët rek jóg. Lu jiitu sax loolu, bi fi sëñ Maam Mor Anta Sali nekkee, ci tënk rek liñ xamoon ci wàllu saahir ni ko sëñ Modou Lamine nettalee, tarbiya bi dars la gënoon di def. Tarbiya bi dars mooy nga ñëw ci sëñ Seexuna andi sa risaala, mu tëralal la, nga dem sa yoon, amatu foofu la yem ak yow. Loolu mooy tarbiya bi dars, mooy da doon jàngale ulumu diin ya, loo indi ci xeetu fànn xam-xam yi mu jàngal la nga dem. Yonent bi moo ko tere loolu nag, ne ko mu gën a yaatal. Mu di ci boole nag bil himma. Bil himma nag mooy li nga laaj loolu nag, bi mu ci amee ndigal nag, ci la tàmbali nag di sos ay marakis, maanaam Ay barab yoo xam ne ni ay milliers di créer ay milliers yoo xam ne day daw lii xew ci taax ñu ko doon wax. Milliers yi fi mu njëkk a ñëw mooy bi mu jógee Mbàkke Bawol, Daaru Salaam. Ay milliers yoo xam ne dafay indi nit ñi, sori loo leen yàqute gi nga xam ne moo nekk ci taax yi. Def ko Daaru Salaam, def ko Touba, ba Mbàkke Bari, ba bi natt bi ñëwee, ba ci sax mën nañu tukki géej gi bàyyiwu ko benn yoon. Ba ci sax tukki jéeri ji bàyyiwu ko benn yoon. Ba ci bi mu nekkee Njaaréem it bàyyiwu ko benn yoon. Mu ne ci tarbiya googu nga xam ne mooy tarbiya goo xam ne ruux lay tarbiya, ruux ak xol dañoo am rapport boo xam ne dañoo jege. Loolu bi mu nekkee Njaaréem it noonu la doon doxalee. Kon li ci njëkkoon mooy créer ay espace. Bi mu créer espace nag, ni ko sëñ Modou Lamine nettalee ci gàttal rek, wut ay wasaa'il, ay jumtukaay yu muy yare. Sëñ bi dafa yéeme nag, maanaam jumtukaay yam doon yaree ba mu fi nekkee ba ilaa yawmi diin, jumtukaay yooyu dafay des. Loolu la wuuteeg ñu bari nag ñu fi nekkoon. Ñu bari bañ demee rek, ndeysaan, lu bari dafa raaf. Waaye moom li mu doon yare mil, danaa la ci tuddal ñeent wala juróom yoo xam ne ba tey dafay des. Nam safe woon sàpp ci setal ab xol, noonu la safewaat sàpp ci jamono ji ba ilaa yawmi diin di setal ab xol. Loolu bokk na ca mooy zikrullahi.
Tudd Yàlla.
Tudd Yàlla. Nee na nag tudd Yàlla gi gën ci tudd Yàlla yi mooy kitaabullahi, wa afdalu zikri kitaabullahi maa tadabburi.
Jàng alxuraan daal.
Waaw, li gën a kawe ci tudd Yàlla mooy jàng alxuraan. Mu soññee ci nag, bind ci, wane ci lu kenn musta wane ci histoire. Wax nag ne kullu muridin bi yeluusu, képp ku aju ci man, maa ngi lay digal, waxut fal yaqra de, fal yudim. Nay saxal jàng alxuraan. Nay saxal jàng alxuraan. Wane ci yu baree baree bare nag ci xeeti jàngin alxuraan yoo xam ne dafa mel ne ña fa nekk, ñi fi jiitu woon, suñu borom dañ leen a muur, ñu xamuñu loola. Muy yii nii ci am, muy daare kaamil yeeg kuréel yoo xam ne li ñuy liggéey rek mooy bind alxuraan, kuréel yoo xam ne li ñuy liggéey rek mooy jàng alxuraan, sos ay daare alxuraan yu baree bare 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 ci tënk rek. Ci mbirum alxuraan loolu la ci def. Kon zikrullahi, ala bi zikrillahi tatma'innul xulub. Yàlla nee na xol li ko mën a dalal dëgg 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 mooy tudd Yàlla. Kon ci niñ ko mën a waxee mooy tudd Yàlla nag dafa am ñaar: ak zikrul am ak zikrul xaas. Tudd goo xam ne ñëpp sañ nañ ko def, valable na. Alxuraan du lor kenn. Kum neex boo tuubee dem jàpp jàng, du lor kenn. Loolu la ñu tuddee zikrul am. Comme niñ ko mën a misaale rek, am na garab yoo xam ne ci pharmacie ba du lor kenn, maye nañ ku ñëw ñu jaay la ko. Paracétamol, ku ñëw ñu jaay la ko, jërul médecin bi di la ko bindal, du lor kenn. Musuñoo gis ko dee ñu ne paracétamol bi naan moo ko rey. Loolu la ñu tuddee zikrul am, mooy yi nga xam ne nag am la, du lor kenn. Am na ñuy wax nag zikrul xaas. Am na garab yoo xam ne ci pharmacie yu mag yi mënoo fexee fexe bañ jaay la ko ci indi ordonnance boo xam ne médecin bu spécialiste moo la ko bindal. Zikrul xaas mooy tur Yàlla yi nga xam ne nag aarif billahi moom moo la koy jox. Loolu it sëñ bi indi ci yoo xam ne da ko teg. Ba ci njëkk nag mooy awraad yi nga xam ne doon na ko joxe, al wirdul maxuus bi nga xam ne moom it ci wird yi nga xam ne da koo jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa jaar ci Jibril, mu jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu digal ko murid yëpp nag, mutaalliqiina wal mutaalliqaat, képp koo xam ne da ngaa aju ci moom, di góor ak ku jigéen, mu di ko jëfandikoo. Loolu la ñuy tuddee zikrul xaas. Te yooyu it ak suruur ya ci ànd, suruur ya bokk na ci mooy dem ci koo xam ne am na ci ndigal mu jox la ko. Loolu ci wasaay lii defar xol ci la bokk. Kon alxuraan day defar xol. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mas naa dem ba mu yàgg mu gis weñ gu xomaaga xomaaga xomaag, mu ne xol dana dem ba mel nii. Saxaaba yi ne ko: "Yaa Rasulullah, lii bu ko melee nu ñuy def ba mu baaxaat?" Mu ne ñaar moo ko mën a baaxal, muy tudd Yàlla, muy jàng alxuraan ju bari. Kon li mën a saafara xol bokk na ci muy jàng alxuraan, xam li muy firi, xamoo li muy firi, seetal rek ci di ko jàng. Bu ñaareel mooy di tudd, di fàttaliku dee lu bari. Kon werdu maaxuus wala awraad yi nga xam ne nii yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko fi teg, muy moo xam tasbiix la wala alhamdulillahi wala baaqiyaat saalihaat ak yu mën di doon, ak werd yi nga xam ne ahlu turuq ñoo ko indi, rawatina ñun fii ñuy waxee muy yoonu murit, yooyu ci yi nga xam ne day defar xol ci la bokk, mooy bu ñaareel bi. Ba tey maa ngi ci wasaa'il. Bu ñetteel bokk na ci mooy nga xam ne yi ma la wax yëpp daanaka mi ngi fi. Werdu maaxuus mën nga koo génne léegi sa téléphone bi. Nee naa la am na ci yoo xam ne ba tey ba ilaa yawmi diin dafiy des. Bu ñaareel mooy xasaayid day defar. Wa bi kitaabatiya rabbi rabbi kulla mutaaliin
li wajhi rabbi.
Yu baree bare mën nañ ci lim nangami bayit: tuwasilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu abxa kama axna. Mbindam mi day àggale nit ci Yàlla, kenn du àgg ca Yàlla illa bi xalbin salimin. Ay ma tijjee woon. Kon xasida yi day defar. Waxoon na ko sëñ Balla Faali Jeng, Ku ma fi yebal jox naa la ndigal nga jox ko xasida ak Jaalibatul Maraaxib. Ci jamonoom bi mu fi nekkee bokkoon na ci li mu doon tarbiya mooy donga bu ne ca daara ja, bokk na ci li ngay njëkk a mokkal mooy jaaliba. Moom la ñuy wayantoo bu ñuy togg, bu ñuy root. Waxoon na ko it ca njaareem ka ñëwoon ne ko defar ma, mu ne ko defar lay laaj taqoo, demal ci Balla Fari defar naa ko. Kon bu ñaareel mooy xasaay bi. Xasaay bi bokk na ci wasaayil yi nga xam ne wasaayil mooy jumtukaay yi nga xam ne day defar xol ci njàngalem sëñ ba tey mi ngi fi. Kon kenn amatul lay, sama xol bi mënatut a defaru ndax sëñ bi nekk fi, moom amatul, kenn amatul lay woowu. Mooy bu ñaareel bi. Bu ñetteel bi mooy te muy doon loo xam ne moom da koo yeesalaat, mu amoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amoon ci ahlu turuq, waaye ni mu ko yeesale nag ak ni mu ci lim ci liggéey daanaka sax munoo xam ci histoire ku mas a def lu mel noonu, mooy xidma. Ci jamono da nga daay gis ku bëgg àdduna civilisé lool, bokk fu kawe, mu yóbbu ko ca daara ji di ko bayloo, wala mu di ko rootiloo, wala mu di ko def lu gorloo mat, wala mu di ko yelwaanloo. Yooyu yëpp ci xeet yi nga xam ne day dindi jàngoroy xol la. Léeg-léeg am na jàngoro yoo xam ne loolu moom moo koy def.
Mooy yelwaan.
Am na ñoo xam ne bu ñu ñëwee du leen jox zikrullahi, du leen jox wérd, du leen jox xasida yi, da leen yóbbu ca tool yi ñu dem bay ji, wala mu di leen liggéeyloo comme kuréel yi nga xam ne moo amoon ci moom. Kuréel goo xam ne nii ñii bind alxuraan rek la leen doon defloo ci xeetu xidma, ñii jàng xasida rek, ñii ca tool yi rek lañ nekkoon, ñii ñoo doon jàppale ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci yeneen waar yi. Kon xidma moom it ci wasaayil yi nga xam ne day defar yii yëpp nag, kan moo koy def? Mooy seex boo xam ne nii wala sëriñ boo xam ne man dem sëriñ boo xam ne mboolem sifaat yi nga xam ne wax nañ ci ne mooy sëriñ bu mat sëriñ, moom moo sañ a jël wasaayil yii nag ca jéem koo def. Kon xol, yàqu-yàqu xol yi, buñ bëggee lu ko defar, buñ bëggee dem ci njàngalem sëriñ bi, dañuy ñëw ci ñeenti wasaayil yooyu nga xam ne sëriñ Mouhamadou Lamine tudd na ko. Ñeenti wasaayil yi nag lam ci teg mooy wasaayilu zahir la. Wasaayilu zahir mooy yoo xam ne dafay des ba ilaa yawmi din. Amoon na nag yoo xam ne moom jagleeg boppam la, mooy wasaayilu baatin, yoo xam ne sañ naa defar xol, du laal ci benn, da ngay ñëw mu xool la rek nga defaru ba faaw jub. Am na ñoo xam ne dañoo ñëw mu liggéey loolu ñu dem delluwaat, ay minute lañ fa def wala ay waxtu. Loolu wasaayilu baatin la yoo xam ne nit ki day ñëw bokk ak moom lekk, wala mu jox ko mu lekk, wala mu xool ko mu defaru. Loolu la sëñ Modou Lamine naan bokkoon na ci yi mu doon defaree mooy wasaa'ilu zahir ak wasaa'ilu baatin. Wasaa'ilu zahir mooy ñeent yi ma la tuddal. Wasaa'ilu baatin yi nag moom moo ko yoroon boppam. Ku soob Yàlla mu bàyyee ko ko mu yore yu mel noonu. Kon day mel ne buñ bëggee tawati xol yi nga xam ne tudd nañ ko léegi, nga xam ne ak azma axlaaqiya bi yi yëpp am ni, suñ bëggee delluwaat ci defar ko, dañuy delluwaat ci njàngalem sëriñ bi. Wasaa'il yi nga xam ne moom mi ngi fi ba tey, kenn amatul lay, sañ nga cee dem ci ñeent yi ñu tudd, benn bu ci boo ci def rek mën na laa defar, muy ci xasiida yi, wala ci werdu yi, wala ci alquranul karim, wala ci xidma. Ca xidma nag ci yoon wi bari na fuñ mën a xidma.
Dëgg la.
Bokk na ci muy kuréel gii day xidma, kuréel gii day xidma muy Hizbut Tarqiyyah, kuréel gii jotaay bii ñu nekk Muxaddamatul Xidma day xidma, kuréel gii di kuréel gu tedd gi Rawdu Rayaahin, muy kuréel yi yëpp ay kuréel yi xidma la. Touba ca Kanam, ay kuréel yu baree baree bari ci yoon. Kenn mënut a wax ne damaa bëgg a xidma. Xidma mooy liggéey boo xam ne da nga koy liggéey, kenn du la ca fay, kenn du la ca fay fayu zahir, soxla woo ko ca, fay Yàlla rek nga ci soxla. Muxaddamatul Xidma amuñu fayuñu kenn, dañuy liggéey ngir Yàlla. Li kuréel liggéeyal ku tedd gi fayuñu kenn. Hizbut Tarqiyyah liggéey yi ñuy def ak jàngum kuréel gi dañ koy def ngir jëmmi sëriñ bi. Kazalik kon ak yeneen kuréel yi, Rawdu Rayaahin ak yeneen kuréel yi. Kon wasaayil yi dafay sax ba faaw. Lii nag ci kiimaani sëñ bi la bokk nag.
Loo xam ne mënees na cee jaare.
Mooy ci kiimaani sëñ bi la, mooy yii mu fi bàyyi nii nga xam ne dafay des ba faaw nag. Ci kiimaani sëñ bi la. Loolu mën nañ cee wax lu bare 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 bare.
Jërëjëf sëñ Mourtada, yaakaar naa ne am na solo lool, ndax tudd nga yi nga xam ni ay jàngoroy xol yi mën na koo saafara. Te loolu moom rek lañ soxla woon ci laaj boobu, te mooy yi nga tudd nii ni Sëriñ Tuubaa bàyyi na ko fi, te benn bu ne mënees na cee jaare ngir defaru.
defaru
Xëy na nag léeg-léeg nit ki mën naa laaj boppam, wala mu laaj sax ab laaj boo xam ne danaan waaw, man maa ngi jàng xasida, man maa ngi déglu xasida yi yu bare bari yi mel ni yi nga tudd maa ngi koy def, waaye teewuma di def leneen. Loolu nag xëy na liñ ciy wax rek mooy nit ki li ngay def mu néew mu bari, nga sellal ko rek te jëm Yàlla tax. Ndax jàpp naa ni déglu xasida rek ku koy def te sellal li ngay def dana la jural doo déglu leneen lu xaram. Waaye di déglu xasida Boo ca noppee balaa yàgg nga déglu la neen loo xam ni lu xaraam la. Loolu xasida ya ngay déglu xëy na jëriñagu la na nga ko war a dégloo, ndax déglu xasida ak jaamu Yàlla la. Naka noonu jàng xasida itam noonu. Te Sëñ Tuubaa waat na ci Mawaahibul Xuddoos ni suñu Boroom amul soxla ci lu sellut. Nit moom looy def mu néew mu bari na sell te Yàlla tax. Kon li ñu ñëw rek mooy ci mujjug jataay bi, jeexantal bi, ñu kenn ku ne ñu jox ko kàddu gi, bu ko defee mu def li ñuy wax synthèse, bu ko defee ñu yëkkati jataay bi. Bi may wax léegi ci kuréel liggéeyal ku tedd ki ni dama juum ci ni juróom-benneel bi yoon lañ ko def, waaye ren mooy juróom-ñaareel bi, maanaam rabian safar bi ñu jëm mooy juróom-ñaareel bi. Bu ko defee itam tuddoon naa kuréel gi yenn activités yi muy def, waaye nag am na yeneen activités yu muy def. Maanaam kuréel gi at mu jot mën nañ ni am na ñeenti mbir yu muy amal. Benn bi mooy rabian safar ngir waajale ko màggal gi. Beneen bi mooy waxtaan wu mag wu ñuy amal at mu jot ngir waajale ko gàmmu gi. Dinañ amal xëy na ay jataay waxtaan, waaye dinañ amal waxtaan wu mag nag koo xam ne dañuy dajale mbooloo, dajale ay woroomi xam-xam ngir waajale ko gàmmu gi at mu jot. Dinañu it gëstu ak a bind fi nga xam ne Sëñ Tuubaa jaaroon na fa, moo xam ci biir dëkk bi la wala ci bitti dëkk bi la, barab yi mu jaaroon ngir barab yooyu histoire ya nga xam ni xew na fa ci Sëriñ Tuubaa ñu mën koo jàllale ba ñu bari ci mbooloo mi jot ci. Ku fa bëgg a dem itam te jokkoo kuréel gi ñu dimbali la ba nga mën a xam xew-xew yi nga xam ni amoon na ci barab yooyu. Kuréel gi itam dina amal ay ziar ci barab yooyu yoo xam ne at mu jot mu xool benn barab bu sëñ bi jaaroon, dem fa, yendu fa, wala sax ñaari barab, ngir nemmiku barab ba ak waxtaane jaar-jaar yi nga xam ni sëñ bi amoon na ko fa, jaarale ko ci jumtukaay yi ngir tasaare ko. Waaye kuréel gi itam dina def di fekk ay mbooloo ci biir dëkk bi. Maanaam tey jii nit mën naa nekk ci benn gox, masalan Daarul Manaan, woo kuréel gi mu yebal ay ñenn ci ay woroomi xam-xam yoo xam dañuy ñëw bu foofa, ñu dajale waa gox bi ci benn jotaay, mel ne lu def ab daayira boo xam ne ubbiku na, ñu bokk ñoom bépp laaj buñ am bu jëm ci yoonu murit, jëm ci Serigne Touba, ñu laaj ko, ko defee waa kuréel gi tontu ci. Waxtaan yooyu itam kuréel gi mi ngi koy def ngir gën a mën a jege mbooloo mi, ngir gën leen a mën a jege ba ñu gën a mën a xam bu baax a baax a baax. Kon Serigne Cheikhouna, dañuy dellu siwaat rek ci li nga xam ni indi woon nga ko léegi, ndax waxoon nga léegi li jur yàqute jikko yi nga tudd ci xam-xam, waaye li jur yàqute yooyu muy ñàkk xam googu nga tuddoon, bu ñu bëggee nit ñi dellu ci xam googu, maanaam lan moo ciy pexe? Maanaam nga tënkal ñu foofu, maanaam lan mooy pexe ci ñàkk xam-xam boobu, fan lañ mën a jaar ba ñu bare bari dellu ci xam-xam?
Ok, jërëjëf Sëriñ Maam Thierno. Ñu ngi lay sant bu baax, di sant Sëriñ Murtada ci jàngal yi ak leeral yu am solo yi nga xam ne moom la fi indi, maanaam moom Sëriñ Ibrahim.
Dafa mel ni micro bi daa am jafe-jafe. Bu ko defee ñu soppi ko rek. Bu ko defee nga doog a wéyale. Waaw, bisimilah, waaw, bisimilah.
Ok, di sant bu baax a baax ci mboolem kàddu yi nga xam ne ñoo fi jaar ci njàngal yu am solo yi, rawatina Sëriñ Murtada. Xam naa biñ doon tudd cause wala asbaab yi nga xam ne moo waral crise bi fi am ci valeur yi, xam ne tuddoon nañ ci lu toll ak ñaar.
Xëy na ñàkk kilifa.
Ñàkk kilifa ak ñàkk xam-xam. Ak réer. Xam naa dama moo wéyalaat ci tuuti rek. Bokk na ci yooyu tamit li ñu tuddee shabaka ijtimaa yi fi nekk.
Maanaam
mooy réseaux sociaux yi fi nekk ci jamono ji.
Réseau yi.
Mi yàq lu bari. Loo xam ne yarekat yi war nañ cee bàyyi xel. Ndax bokk na sax ci la waral crise bi mooy ñi yar ak ñi yare ñoo bokk dimension yi nekk. Ñi yare day mel ni environnement bi ñu nekk. Muy ci daara yaak école yeeg yooyu, ak ñiñ bëgg a yar, environnement bi ñu nekk ci réseau yi ak yu demee noonu dañoo sore. Ci nit ki nag, pour nga mën a dindi lu bon li nekk ci moom, il faut que nga xam lu bon loolu ba noppi. Waaye mbir moo xamul, mënoo ko dindi. Mën ngaa xëy suba, Sëriñ Murtada mën naa am benn dongo boo xam ne dana xëy jàngal ko, jox ko lépp, yar ko, def ko lu nekk. Ca dongo bu demee jël téléphone am, mbooleem li ñu yendoo def ci moom, mu dindi ko. Loolu dindi ko. Bu njëkk da nga daan xool dëkk bi ñi fi dëkk, Yaroo fi, am na benn waxiin buñ daan am. Am na benn colko buñ daan am. Boo xam ni foo ko déggee wala nga gis ko, da nga xam ne kii moom ci dëkk bi la dëkk.
Ñaan wax bu njëkk, boo duggee ci dëkk bi te dëkkoo fi rek, dañuy xam ne dëkkoo fi.
Dañuy xam ne dëkkoo fi. Léegi nag man mën ngaa gis koo xam ci dëkk bi la dëkkee, yaroo fi, defoo fi lépp. Ba noppi doo ko xàmmee keneen koo xam ne mi nga dëkk feneen. Lan moo ko waral? Ña nekk foofu lañ yor, dañ koy jël di leen di ko indil. Kon loolu doy waar la ci wàllam réseau yi. Waaye dafa am jamono jële, sëñ mu ngi koy jublu, sëñ Pape mi ngi koy junj léegi. Benn réseau.
Sëñ Asan.
Waaw, sëñ Asan, Pa Asan. Benn réseau bi ñu tuddee Clubhouse. Ci ñi muy wax ci yenn mouvement yi nga xam ne ñoo yàq jamono ji, ci xarakaat nisu yee bokk ci, muy les féministes. Nga xam ne ñoom ñi ngi foofu di dajaloo, di dajale jigéen ñi, rawatina ñoom seen mbooloo sax. Yow boo bëggee nekk góor, boo ci bëggee dugg moom dañ naan doo ci bokk. Même bu ñuy waxtaan tamit nga ñëw bëgg leen jox ay leçon de morale ak yooyu, dañ naan la bëgguñ. Ci jamono jooju am na benn bis mu nekk fee di jàngale, bañ laaj ma lu jëm ci wàllum violence conjugale. Violence conjugale, ñu ne ndax maanaam nit ki daal mën naa njaalo ak soxnaam. Loolu moom mënta nekk. Fekk ñoom ci seen droit daa am lu ñu tuddee violence conjugale, mooy nit bu fekkee dafa bëgg joteeg soxnaam, ca soxna si nangut, amul droit pour joteeg moom. Man leen lislaam am na lu ñu tuddee violence. Violence mooy kenn sëñte fitnaal kenn. Sa soxna tamit sëñte nekk ci jafe-jafe wala dara nga ñëw di ànd ak moom, loolu lislaam da la koy tere. Waaye diggante boroom kër ak soxna moom lu ñu tuddee njaalo du fa am. Loolu nag ñu wax ci wax yu bare bare. Ba tamit lu jëm ci li ñu tuddee alxifaad li nisaa. Ci risaala waxoon ne makruma la, moo lay jëm ci wàllam xarafal jigéen ak yu mel noonu. Ñoom itamit ñu indiwaat fa ay wax yu bare bari, ba sax bi ñu doon jotoon ni dañuy plainte daal, ndax nee nañ xeeti
Maanaam dañuy plainte kan?
Nee man la ñuy plainte ndax indoon na coow lu rëy ci jamono jooju. Mais comme li ñuy yàq rek, li ñuy yàq ci jamono ji, ci ñuy yare. Xam nga ci jamono jooju ñu am doole ci réew mi ñoo nekkoon seen ginnaaw. Am na ci ñoom ñoo xam ne ci misaal ay xeeti ñi ñu yëngatu ci wàllam yoon. Nekk ci ay bànqaas yu kawe, nekk ay kilifa, mu nekk seen ginnaaw di leen comme daal ci wet googu ñoom ñu ngi fi yàq yu bare bare, muy xeeti mouvement yooyu. Xëy nag loolu du ma ci yaatal, waaye dafa nekk benn buntu boo xam ne mu koy tijji. Bàyyi ko noonu ngir bu ñëwee. Nag noonu tamit si Mourtala tudd na sànq ni sëñ bi bi mu ñëw dafa fekkoon ak tarbiya bi dars lañ daan def. Te yéen sax waxoon na ko rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars. Faqat rabbi kulla wahidin bi maa yaliqu bi. Loolu day mel ni sëñ bi lañ fekkoon moo dellusiwaat. Sëñ bi dafay fekkoon problème boobu.
Mooy?
Maanaam damaa njëkk a tudd jafe-jafe ci wàllum kilifteef. Sëñ bi daf fay fekkoon isbaana jahran annama suyuxu hada zamana julluhum fuxu. Réglu ko, yar ay nit, bàyyi leen fi. Ñu dem ba ci jëmmi jamono, jafe-jafe bi dellusiwaat. Waaye sëñ bi tamit dafay fekkoon jafe-jafe di jàngal nit ñi te doo leen yar. Sëñ bi yar ko ci ay daara, réglu ko ci ay daara tarbiya. Boole jàngale ak xamle. Am ñoo xam ne da leen di tarbiya ci wet gi, am koo xam ne da lay tarbiya ci wet, comme pharmacie boo demee, ku nekk garab gi ngay yellool moom la lay jox. Demee nag problème boobu moo dellusiwaat. Ndax li nekk ci jamono ji, li fi nekk ci ay école yu mel noonu, lu ci baree bari li ñuy warloo yow moo jox ab leçon nga dem. Mais sa wàllum comportement ak ni ñu lay yaree ba boo fi jógee defar mën a defare, daanaka du lañ ci fekk. Kon day mel ni problème boobu tamit dellusiwaat na, muy ci wàllum li nga xam ne mooy xeeti daara yi ak yu demee noonu. Kon daal demee ni problème yi bari na, waaye li ci ëpp solo rek mooy jamono ji ñi nga xam ne ñoo bëgg a yare nañ préparé waat seen bopp ba mën a tolloog ñi ñuy yar. Waaye jamono ji ñi ñuy yar demee ne ñoo gën a kawe ñi ñuy yare ci benn côté bi. Maanaam fi ñu àgg, waaw, seen niveau ak yooyu, fam àgge demee ne sax ñi nga xam ne ñoom lañuy yar fekku leen fi. Kon loolu tamit muy indiwaat ay jafe-jafe yu bare bare. Bi ci toppaat tamit mooy wàllam ñàkk a nawloo gi tamit da ci am. Ci misaal, koo xam ne dafa nekk ci daara ja ak kuy jàng ci côté bi, day mel ni daal moom bu fi jógee rek àdduna moom du ci tekk lu bari. Ka nga xam nag moom la ñuy jàngal weneen làkk wa, moom day mel ni bu fa jógee moom àddunaam day taxaw. Xeeti gëm-gëm yooyu ñuy am, loolu nag dana waral yàqute jikko yi, ndax day bari, day tax ñi nekk ci wet gi dañu am complexe. Dañu am complexe boo xam ni duñ gëm seen bopp. Duñ gëm seen bopp dëggantaan. Naka noonu duñ xam ñoom li ñu nekk moo gën.
Duñu xam ne tamit naan buñ fi jógee mën nañoo teg bu xaw ci li problème bi tamit sëñ bi da ko réglé woon. Ndax sëñ bi ci jamonoom ñu nekkoon ci daara tarbiya, métier yi gënoon a noble, gënoon a ëpp xaalis, dañ ko daan man ci lu mel ni wala mu wuude. Boobu dafa amoon xaalis lool. Boo jógee ci daara ja da nga koy man, maanaam yañ ko daan defee ci ay caafara yu demee noonu, ca daara ja lañ ko daan defee. Naka noonu tamit jamono jooju wàllam sàkkate yooyu moo xew ci lu jëm ci wàllam tabax kër, boo nekkee ci daara ja da nga koy man, ak mboolem métier yi nga xam ne moo xewoon ci jamono. Problème boobu tamit si bi dañu fee bàyyil mu dellusiwaat jamono ji. Bu fekkoon dañuy def lu ñuy tuddee muwaakaba, mooy di toll ak jamono, suñ majlis yi mooy nekk secteur yoo xam ne mooy gën a développé ci wàllam formation ci àdduna bi. Ndax suñ yoon boobu la ñu tegoon. Ba mu fi nekk majlisam ya fi nekkoon dafa avancé woon ba toll ak àdduna bi wala mu raw ko. Dañoo waroon def muwaakaba, ñu ne suñuy majalis ak suñuy daara ñu leen développé ndànk-ndànk ba fu àdduna bi toll. Jamono ji ku jógee ci daara wala ci majlis da nga war a nekk ingénieur ci domaine bu la neex.
Loolu sax xam naa moo tax sëñ bi dugal ko ci daara ju mag ji. Muy complexe bi.
Complexe bi, waaw. Kon daal xam naa ci wàllu goo xam naa xëy na kii yi bari na. Waaw, dina comme ay buntu la yoo xam ne bu koy tijjilaat sàng si. Bu ko defee ñoom bu ñëwee dañ ci indiwaat ay saafara incha allah.
Jërëjëf Serigne Cheikhouna ci leeral gi am na solo lool. Xam naa ni naka noonu dañuy joxaat kàddu gi sëñ Ibrahima Tine ci tëj-tëj gi rek, bu ko defee moom itam mu def synthèse. Moom mi ñu doon wax ci bu ñu sukkandikoo ci njàngaleem sëriñ bi, lan lañ ci mën a jëlee ngir saafara yàquteg jikko yi. Mu andi woon ci yu am solo, mu andi woon ci yu am solo yoo xam ne tudd na ci yu bari, sukkandiku woon itam ci ñàkk xam-xam gi nga xam ne sëñ Cheikhouna wax na ko ak ñàkk kilifteef googu. Waaye itam sëñ Ibrahim, maanaam boo doon def benn tënk rek ci yàquteg jikko yooyu ak yi ñu ci indi woon léegi ak jamono ji li sëñ Cheikhouna waxaat léegi, ni nga xamee noonu la adduna bi xettaloo ak jumtukaayu xarala yi ni mu baree, mu tudd ci réseaux sociaux yi, banam lan moo ci pexe?
Jërëjëf sëñ Maam Thierno, waaye jërëjëf ñi nga xam ñoo jëloon kaddu gi léegi, ku mel ni sëñ Assane, ku mel ni Cheikh Mourtada, ku mel ni sëñ Cheikh mi nga xamante ni leeralaat na ci lu am solo. Mel na ni loolu bokk na ci. Faw nga fekki ndaw ñi fañ nekk. Sëñ bi wax na ko léegi nii. Bu fekkee da ngaa réeroo ak ñoom, am foo leen classé, sori leen, jàpp ne lañ nekk bon bon na, baaxul. Yow tànk mag waroo faa nekk, waruñ la faa séen. Tu xamoo ko. Pour saafara ko dana jafe lool. Kon mel na ni fañ nekk rombul li nga xam mooy réseaux sociaux yi. Ci xeet yi mu am yëpp. War nga koo xam. War nga leen cee tàggat. War nga leen cee orienté. War nga leen cee formé. Ba bu ñuy duggati dinañ xam lañ ca war a gis ak fañ ca war a yem ak fañ ca war a kii.
Waaw, jàngalekat yi dañoo war a dem ci, dañoo war a nekk ci réseau yi.
Muy jàngalekat Muy waajur yi.
di orienté yi.
Muy kilifa diine yi. Muy ñu mën doon ñoo xamante ni jàpp nañ ne am na ñu la bàyyi xel, wala am na ñoo jiite, wala am na ñoo xamante ni jombul boo waxoon ñu dégg la, wala am na ñoo xamante ni jombul yow rek lañ bàyyi xel ci wàllu fans wala wàllu kii yu mel noonu. Bu boobaa day aajo nag nga fekk leen fañ nekk. Boo leen fekkee fam nekk fañ nekk, nga fexe ba lañ la bëggee woon, bu dee ñoo xam ne ñoom cofeel ci yow la ngay wone, danga ciy jàngalewaale, waaye itam di yarewaale, di dindiwaale leen loo xamante ni bu waru cee mën a nekk. Gëm loo leen li nga xam ne itam moo leen indi ci àddina, gëm loo leen nit ku baax ni war a mel, waaye gëm loo leen itam nangam li nga xam mooy jóge ci feneen ñu koy jéggaani te nekkul ci sunu aada ak sunuy cosaan ak sunuy jikko wala sunuy maam wala sunuy kii melute woon. Yooyu xëy na dañoo bëgg ñu fekk leen ci mbir yu mel noonu. War nañ koo bàyyi xel bu baax a baax, ndax nit ki sax ci bu fekkee ne du mbirum diine, gisoon nga ne yow kat say aada ak say cosaan nangam la woon. Léegi nag lan moo tax nga bëgg a bàyyi yooyu nag, nga jéggaani ñeneen ñoo xamante ni lañ lay indil wuute nag la nga xamante moom nga kiyoon, bu dul diine rek. Loolu bokk na ci li nga xamante moo di kii. Bokk na ci itam ñu delluwaat ci li ma waxoon léegi nii. Sëñ Tuubaa wax na tasaw zixaar, wax na tasaw zubaan, wax na li nga xamante ne mooy naxjul xadaa, nga xam ne yu bëree bëree bëri ci nga xam ne mooy jàngoro ji, jéem na koo saafara foofu. Léegi nag faw nag loolu ñu ko gën di yaatal comme ni ñuy def nii, Di gën di ko tasaare. Bu fekkee ndaw ñi gëmuñu itam, ñu fexe ñi nga xam ñooy xudwa yooyu, ñu fexe ba gëmloo leen ko. Bu fekkee ne fekke nañ ko foofu, ñu gën ko yaatal itam ci li nga xam moo di réseaux sociaux yi nga xamante ni moom mooy mën a yaatal bu baax a baax. Moo xam ay dagg yoo xamante ni TikTok lañ koy dugal. Moo xam yoo xam ci Facebook lañ koy dugal. Moo xam ay bind la yoo xamante ni dañ koy fàttaliwaat, gën ko wàcce itam ba mu toll ak ñoom. Ndax mën naa am da ngay gis koo xam ne niveau am xëy na fa mu toll ak fa ngay waxee mën naa wuute. Am noo ko mën a wàccee ba mu toll moom. Mën naa am noo bindee itam nu wuuteeg ni nga xamante ni ki nga xam mooy aji liir ji. Déggin ba mu cay am day xaw wuute moom, nga fexe méngale ko ak ñoom. Loolu itam kii bu fekkente ni jéem nañ ko méngale ak xale yi, fekk leen foofu, xam li ñu war a xam, xamandoo ak ñoom li nga xamante ni xam nañ ko tam mu toll ci ñoom. Bañ a wax ni itam xale yi ñoo war a moom nangam, wala ñoo war a melokaan melokaan nangam, wala ñoo war a gis nangam, wala ñoo war a yor portable nangam. Bu boobaa mën nañ laa raw. Te boobaa sore gi nga xam ne suñu Cheikh doon na ko wax, day gën a sore ba faw. Yow da ngay wax ne lii waruma koo kii en tant que mag la, yow fekki woo leen, waaye ñoom ñu ngay yéeg ci kaw. Kon kañ nga leen dab bi moom mën leen a aji wàcce leen ci li nga xamante mooy seen wàccuwaay bu baax a baax. Yooyu itam yëpp nag bu fekkee ne boole nañ ko, fexewaat nag xam nag njàngale mi nga xamante ne sëñ bi doon na ko jàngale, ñu jéem cee méngale ko ak ni nga xamante ni moo di kii bi. Te loolu mel na ni kuréel ñu ngi ciy def lu am solo. Ndax bu fekkee ne saa boo demee ci waa xidma ñu won la ne sëñ bi nii la woon, fii la tegoon tànkam, nga gis ne kilifa gu mag gi nga xam moo ko fi nekkal, moo fi nekkal sëñ bi, mu ngi leen di kañ ci loola. Nga dem ci Rawdu Rayaahin mu leen di kañ ci loola. Nga dem ci Touba Ca Kanam mu kañ ci loola. Wala nga dem ci waa Hizbut Tarqiyyah mu leen di kañ ci loolu. Nga xam ñooñu la safoo, ñooñu la bàyyi xel, ñooñu la considéré. Kon bu boobaa ñi nga xamante ni meluñu woon noonu, yow en tant que murit war ngaa xib sa bët. Waa man lu xew? Bu boo amoon complexe, war ngaa mën a dellusiwaat ci li nga xamante ni mooy li mën a nekk. Kon daal ci tënk nag, faw ñu jàngalaat ndaw ñi. Mag ñi itam faw ñu fekk ndaw ñi fañ nekk. Ñu fexe ànd ak ñoom ci noonu, di leen woññi ndànk nag te bañ a yàkkamte nag. Ndax saa boo ci yàkkamte rek, bu boobaa mën naa kii, te bañ a forcé itam. Ndax saa boo forcé, bu boobaa la nga bëggoon mën naa bañ a nekk.
Waaw, jërëjëf Cheikh Ibrahima.
Yaatu la, waaye xëy na jumbul comme kii la, mën na sañ cee taxul foofu. Di jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf Cheikh Ibrahim, yaakaar naa ni yi nga indi itam am na solo. Bu ko defee ñu jàll rek ci sëñ Assane. Sëñ Assane, yaa ngi doon wax ci yàquteg pas-pas yi ba junj ni lu xóot la loo xam ni dañ koo tëral ngir gàllankoor xëy na jullit ñi. Waaye itam maanaam boo doon indi benn tënk boo xam ni maanaam jullit ñi lan mooy pexe ci bu ñu bëggee jàmmaarloo ak yi nga xam ni mën na leen a gàllankoor dox seen diggante ak pas-pas, seen pas-pas.
Jërëjëf sëñ Mame Thierno, maa ngi sant bu baax kilifa yi njëkk a wax. Yaakaar naa ne loolu moom laaj na liggéey. Li ci njëkk, li initiative la, waaye dafa war a doon initiative buñ dooleel te fësal ko. Mooy li ñuy def. Ñun waratuñoo nekk ci li tubaab di wax défensive, mooy di résister, waaye dañoo war a def li ñuy wax offensive. Offensive mooy li ma yore, mooy li am valeur, dama koy génnee ak lu ma jaral. Bu boobaa nag, kii yor xam-xam, kii yor jumtuwaay, ak ki nga xam ne mën naa def dara ci ñaqam, boole leen ngir ñoom ñu génn fësal loolu. Loolu ci lañ toll. Te loolu sëñ Maodo Mountakha da cee wone ab misaal. Xoolal nit koo xam ne yoroo nguur ci àddina, maanaam nguuru président wala nangam, songub université bu nangami milliard ngir yare rek, te kenn ku ne xam na ne yar, système mu yar la boo xam ne ku ko topp da nga jëriñu ci àddina, da nga tekki ci àddina, waaye sa pas-pas dana dëgër. Xam nga, loolu dafa waroon doon loo xam ne ñëpp dañoo war a jàpp ci initiative boobu. Waaye ci suuf gis naa ñoom si Mourtala bi semaine yële weesu ñu def ndaje bu rëy ci Daaru Manaan. Ñi nga xam ñoo nekk Touba yëpp yor ay système d'éducation, ñu dajale leen ba ñun ñi ak ñeneen ngir ñu tëgg système boo xam ne moo ñuy atte, ñu défendre ko. Nga xam ne tey dañ naan lii mooy système mu Touba, nit dana ci jàng dem université tekki te pas-pasam du yàqu. Gis nga loolu daf ñoo war a jaral lu nekk. Waaye nag bu boobaa li tax ñu mën ne la waruñoo def défensif, buñ ne waruñu ko yemale Touba, buñ génnee dañ naan nañ samp benn modèle Bambey, nañ samp beneen modèle Thiès, nañ samp beneen modèle Gambie, nañ samp beneen modèle feneen. Nañu jaral ñuy wut suñu jàngalkat. Ñii ne man maa def nangam ngir fay jàngalkat bi, kii ne maa def nangam ngir tabax école. Gis nga loolu buñ ko defee, coono bi nit ñi daj ngir yàq, ñun au moins dañ gis ne soobu nañ ci yoonu daj coono bu mel noonu ngir defar. Ndax système yooyu kat Ginnaaw gis nañ ne ay defar na ay nit, ndax ku leen ne jàkk ñoom ña fa day xam ne ñii ñu defar lañ. Ñu dajaloo ngir teg système bu defar. Système boobu ku ko jàppale mën naa génn Touba, te bu génnee mën naa law ci biir réew mi ba nga xam ne fépp fu mu sampu mën nañ faa former ay modèles yoo xam bu yàggee nit ñi dinañ leen ñeex, dañ xam ne lii kat moo baax. Waaye nag buñ toogee rek nit ñi di résister, dana compliqué, ndax li la yàqal da lay fekk fi nga nekk.
Dëgg la.
Lii sëñ bi wax te sëñ Cheikh naa wax ko, dafa am waaju ci bind wax ne ci famille yi léegi dañuy nekk te duñ nekk. Mooy da ngay dem ci kër, gis baay ji mu ngi ci téléphone am, soxna si mu nga fële ci téléphone am, doom ji mu ngi fii ci téléphone. Mën nañ nekk ci même salle bi def fa 2 heures de temps duñu wax.
Dëgg la, waaw.
Kenn ku nekk yaa ngi wax ak ñeneen, yaa ngi ay yeneen xarit yoo xam ne yaa ngi traité ak ñoom. Ñii da nga leen di gis waaye daanaka xamul li ñuy wax. Loolu mooy nekk nañ waaye am na lu leen teqale.
Dëgg la.
Loolu nag yaakaar naa ne dafa laaj liggéey bu xóot boo xam ne waajur yi it dañ ci am responsabilité bu rëy. Mooy li ma waxoon sama benn mbokk, ma ne ko dëkk bi boo fi ñëwee, sa njaboot nañ xam li tax nga ñëw fi. Waaye dangay gis koo xam ne ñëw na Touba sanc, mais boo xëyee daanaka li sëñ bi tere lépp ay doomam koy def ci dëkk bi. Kooku waroon naa wax ak njabootam lu may indi ci dëkk bi. Waroon naa xamal ak njabootam borom dëkk bi lim sanc. Bu boobaa duñ football, duñ ne ci mbedd mi di caaxaan. Ndax moom bu fekkee pas-pasu wuyu ji sëñ bi moo ko indi, moom na toog ak njabootam ne leen: ah, man kat am naa dëkku cosaan, mais dama ko bàyyi, damaa ñëw ngir ànd ak borom dëkk bi, dëkkam bi. Kon nag képp ku bëgg a ànd ak man nii nekk, ku ko mënoon nag nga xam ne dinañ tàggoo. Waaye nag nit ñi dañoo daw responsabilité. Bu yàggee sax dañu jàpp ne diw dafa metti, te fekk na nit day am fulla nag ci lim nekk. Waaye nag parents yi it dañoo daw. Mooy rôle bi ñu waroon jouer ci nii ko sëñ Ibrahima waxee, ci xam ne nag parents yi dañ cee am rôle bu rëy a rëy a rëy rëy. Waaye bàyyi sa doom rek. Sëñ Maam Thierno, dafa am daaw lu daw sama yaram. Damaa dem oral bac, am xele bu jigéen boo xam ne bi mu ñëwee lim sol, daanaka bu doon école bu may jàngale, bu doon cours nii dama koy génnee. Ma ne ko noo tudd? Mu ne ma Jaalibatul Maraaxib. Damaa jooy ci biir salle bi, sama rongoñ dafa tuur. Ma ne ko yow day, munoo, ma ne ko sa baay ku bëgg lu baax la, waaye yow ni nga mel munoo. Ma ne ko ak niñ la tudde munoo. Ma ne ko du ma la interroger, demal soli yére ñëwaat. Dafa dem soli yére ñëwaat. Kooku baayam bëgg na lu baax ba tudd ko tur lu baax, waaye sonul ci moom.
Dëgg la, waaw.
Kon nag coono yi des na de. Des Waaw, gis nga li des ci examen bi yëpp, saa bu ma gisee grand boobu lay sol.
sonn ci moom ba mu xam boppam.
Léegi-léegi sax day bëgg ma gis ko, mu ñëw ne ma salaamaaleykum, ma xam ne bëgg na maa woon tey ne sol naa lu baax. Kooku bu bàyyam sonoon ci moom mën naa bañ a mel noonu.
Dëgg la.
Parents yi daw nañu responsabilité.
Waaw, dëgg la, ndeysaan. Jërëjëf, jërëjëf Serigne Assane ci leeral gi. Yaakaar naa li nga wax am na solo lool, muy waajur yi gën a farlu ci njaboot gi bu baax a baax, ci xamal leen bu baax a baax fi ñu war a teg seen tànk. Waaye système bi nga xam ne moom la sëñ Muntaxa di jëmbat fii ci Touba te naka jekk mu doonoon, mën nañ ne lu fi nekk, waaye ñu jëmmal ko ci njàngalem xara mu xarala mi, njàngale mi nga xam ni dëppoo na ak jamono, tax a jóg complexe bi nga xam ne Cheikh Mamadou Muntaxa mi ngi koy naal, yàlla na yegg ak jàmm. Waaye bu niñ ko waxee rek, jàpp nañ ni bu tasaaroo fépp, bu yaatoo fépp rek, dina gën a am solo te ñëpp dinañ ci gën a mën a jariñu. Ndax Sëñ Muntaxa la mu waxoon rek ba mu tàmbalee ne dafa bëgg ñu ak réer, ne ko sëñ bi waxee woon ci bayit yi mu ñaan ni daa bëgg ak réer jeex tàkk. Yàlla tabaxal ko daara joo xam ne mooy màbb ak réer. Loolu itam jàpp nañ ni bu université bi dundee, suñ borom dina ko def incha allahu taala, ndax ñaan gu mu ñaan suñ borom nangu na ko. Yàlla na ko mottali ak jàmm, barke Cheikhul Khadim. Sëñ Murtada, yaa ngi doon wax léegi ci yàqu teg wéradik xol yi, ba tudd ci yi nga xam ni Serigne Touba bàyyi na ko fi, yoo xam nit mën na cee jaar ngir yàqute xol yi. Waaye dafa mel ni léegi yi nga wax nii, muy werdul maxuus ak muy jàng xasida ak yu mel noonu, muy tudd Yàlla, dafa mel ni challenge la. Maanaam challenge yi, comme ni ñu koy waxee, luy xew la daal, loo xam ni maanaam boo nekkee ci réseaux sociaux yi da ngay gis nit ñi ñu mel ni man, nga xam ni lii xam nañ ni ci dëgg-dëgg man jàppewuma ko ak jaamu Yàlla nag. Ndax man bu ma jëlee xasida dugal ko, wala ma nekk di filmer sama bopp di boole ko ak xasida, bu subaa ma filmer sama bopp boole ko ak musique. Xam nga loolu day mel ni da ngaa nekk rek ci loo xam ne daal lii da nga koo jàppee rek ay mbir yoo xam ne ay challenge la. Léegi nag loolu maanaam ban message nga ci mën a joxe ngir jullit ñi, rawatina murid yi, ñu xam bu baax a baax naka lañ mën a jëriñoo ci yi nga xam ne Serigne Touba bàyyi na ko fi te mu mën a saafara suñuy xol?
Dëgg la.
Jërëjëf sëñ Maam Thierno, jërëjëf mbokk yi tedd yi. Li nga wax sëñ Maam Thierno am na solo. Yi fi sëñ bi bàyyi bari na lool, te gis nañ ne ñi ngi koy jëfandikoo, te am na ci ñu bari ñoo xam ne taxul ñu baax. Loolu nag li ko waral, xam nga xol ba am na bàkkaar yi gën a rëy ci bàkkaar yi, xol moo koy def. Dañ naan buñ doon lim boo demee ci mu layin sudur, 20 kabaayir yi fa sëñ bi tudd, yu ci bari ci xol moo koy def. Rëy ci xol lay jóge, soxor ci xol lay jóge, njistal bi nga xam ne moo yàq lépp léegi ci xol lay jóge.
Ci xol lay nekk.
Daanaka sax bu njëkk bi yi amagutoon, ñeenti noon yi, maanaam sufiyanke yi fi nekkoon, ñeenti noon yi ci lañ gënoon a concentré wu, muy an nafs, ad dunya, al hawa, al shaytaan. Léegi moom daanaka yeneen a yeneen, ñooñu dañoo juraat ñeneen.
Bakkan.
Waaw.
Ak àdduna, seytaane ak bànneex.
Ñoom ñooñu dañoo juraat ay seexi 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 seex, ku ci nekk la nga juraat kenn xamul nu mu toll. Bu njëkk problème mu nafs lañ amoon, ñu daan nafs bil juux lañ koy ndax niñ koy nettalee ci téere Ihya Ulumuddin, ñu ne bakkan ba ko suñu borom bindee da koo dugal, dafa taxawoon di fonto Yàlla. Waaw, di diir mbagg Yàlla, Yàlla sànni ko sawara. Woowaat ko ne ko yaay kan? Mu ne ko yow yaay, yow man maay man. Suñu borom diglewaat ñu yóbbuwaat ko sawara. Lu yàgg yàgg yàgg, yóbbu ko jahannam sax. Mu woowaat ko, mu ne ko yow yaay yow, man maay man. Nee na mu xiifal ko ñetti fan nag. Laaj ko yow yaay kan? Mu ne ko yaay buur bu tedd bu màgg bu sell bi nga xam ne yaa bind lépp, kenn du la bokkaale ak dara, man maay sa jaam bu toroxlu ci kanam boromam. Loolu ñoom liñ ciy jàngale rek mooy ci xiif lañ koy yare. Ca ni ma waxoon ne sëñ bi da doon créer ay milliers yoo xam ne da ca doon yare, xiif gii da cee bokkoon. Ñoom bu njëkk ñeent yi moo nekkoon li ñu gën a doon concentré wu. Léegi nag daanaka bala nga am jàmm, bépp jaamu Yàlla booy def rek da nga taal sa téléphone. Boo demee xaj, foo mën a dem ci barab yu tedd yi, boo taxawee xajaru aswad, bala nga am jàmm na nga filma sa bopp. Boo demee Arafa, bala nga am jàmm na nga filma sa bopp. Boo taxawee ci barab yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bala nga am jàmm da nga am filma. Ca loolu lépp nag, li nga xam ne moo war a suyee nag bu baax a baax a baax a baax ba nga am ci tiyaab mooy xol. Lu yooyu da koy yàq. Ñaari nit mën nañoo toog fii ñu julleendoo ñaari ràkka, kii am benn tiyaaba, kii am million tiyaaba, te ñoo bokk saar wuñ tari, ñoo bokk adadu rakkaat, ñoo bokk rukon, ñoo bokk même minute, 5 minutes, seconde, lépp tolloole ko. Li ko waral mooy teew xol. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa mas a toog ba mu yàgg ci waa ansaar, mu ne ku bëgg a gis kuy dem àjjana, demal, demal xool, xoolal waa jële. Ñoom niñ foqalee woon ci lu baax, am koo xam ne dafa dem ba xam kër waaja, sàkku ci moom ne da koo bëgg a ganasi, bëgg a xool ban xeetu jaamu Yàlla lay def daal ba may ko àjjana. Nee na bis bu njëkk ba mu fanaan fa, waa ji bu jullee gee def safaak witr day tëdd nelaw. Buñ noddee salaatu xayru mina nawm bi lay dem ci jàkka ja. Tisbaar bu jotee mu julli tisbaaram, takkusaan mu julli takkusaanam, timis mu julli timisam, gee mu julli, gisul daal lu mu yokk ci yëfi. Nee na mu xaar ñaareelu fan bi, gisul lu mu yokkaat. Te moom mi ñëwoon di ko seeti moo ko ëppaleeg jaamu Yàlla. Ñetteelu fan bi ñu ne gan kat ñetti fan lay am. Te ñetteelu fan ba nag mu ne bu ma gisul dara nag naa ko woo laaj ko. Nee na ñetteelu fan ba bi mu ñëwee nag ne ko sëñ bi nag bëgg naa ñu waxtaan nag. Waaw, yow daal yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam naa déggoo ko, junj na la ne ku bëgg a gis kuy dem àjjana demal ca kee. Man dama bëggoon nga baaxe ma sirru bi nga yore ba bokk ci waa àjjana di dox ci kaw suuf. Nee na mu toog toog ne ko ah yow de gis nga moom tisbaar, takkusaan, timis, gee, salaatu xayri mina nawm, ma dem julli ji, tëddaat dem liggéey. Nee na mu toog ba mu yàgg daal mu ne ko ah waaw, am naa daal loo xam ne moom mën naa koo seere te gëm naa ko te yëg naa ko. Mu ne ko loolu lu mu doon? Mu ne ko sama xol bi moom ëmbaluma ci kenn mbañeel. Leer na ma naññ ne xal bu salim laa yor. Mu ne ko wax kay, bu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ko hakata nii nga ko waxee noonu la demee. Kon ñun nag problème mu xol lañ am. Muy yii yëpp mi ngi fi, muy jariñ yi ñu war a jariñoo yëpp mi ngi fi. Yaakaar naa sëñ Assane junj na ko léegi. Dama mas a wax di jàngale yàgg, may wax ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak njariñ yi mu am. Am xale bu ne man de bëgg naa ko, waaye na nga baal ma, damaa bëgg diw, dama tudd ay stars yi américains yoo xam ne kenn xamul luñ doon. Daal ne ndax kon danaa dem àjjana? Ma ne ko ndax sawara ak ndox mën nañoo bokk benn ndab? Di daani laay tamit ani sa ma ne ko bu yonent bi dikkee, ki nga tudd léegi, rapport bi nga tudd léegi ñëw, yonent bi daa fiir, day génn bàyyi ko. Nga des fa kooku. Bu kooku génnee kenn nekk fi, boo bëggee yonent bi, boo bëggee Sëñ Tuubaa ñu des. Mooy ndab li boo fi defee sawara, booy sotti ndox mu fay. Boo defee ndox, sawara su ëpp doole ñëw, ndox ma dem, sawara ñëw. Loolu mooy li am tey, mooy li ñu waxoon léegi ne ñun Sénégal wala ñun milieu bi ñuy dund ñoo bokk ñun ñëpp luñ bëgg.
Yaa ko doon wax léegi. Ñoo bokk bëggandoo màggal, ñii bokk bëggandoo làmb, bokk bëggandoo politique, bokk bëggandoo werante, bokk bëggandoo yu baree bare bare ci xol bi. Waaw, loolu nag li ko waral mooy dañuy def yooyu nag ca duñ ci gis njariñ.
Dëgg la.
Da ngay jékki-jékki gis njariñ du rëy, ñu ne lii ku ko def lii ak lii ak lii nga def ca doo gis dara. Loolu li ko waral mooy nit ki moo war a muraajaawaat boppam nag. Li ko waral mooy daa am yu yàq yoo xam ne moo ëpp doole liy defar ci ñun. Léegi ca réseaux sociaux yi ñu nekk nii, am jaamu Yàlla gu sell dafa jafe. Mooy ixlaas. Dafa am benn borom xam-xam suuf yi bu ne woon suñ ixlaas gi daa aajoowaat ixlaas. Ixlaas gi ñu ixlaas gi ñu jàpp ne mooy ixlaas.
Waaw, sellal gi.
Léegi yow Dakar Àjjuma mu ne ah tey damay sellal.
sellal gi, sellal gi.
Sellalam googu daa laajaat sellal. Moom nee na suñ ixlaas gi ci boppam moom moo laajiwaat ñu ixlaasaat ko.
Waaw, xam nga looy def ci jàmm Yàlla bala nga am jàmm da nga ko filmer, mooy li nga waxoon Waaw, am na koo xam ne day dugg barabu sëñ mag bi, maanaam la ko fa indi woon ak teewlu gam ci war a am ak gëstu naka la war a siyaaree barab, waaye yoonu newu ci.
loolu nag day yàq jëf.
Moom bu duggee rek ma nga tàmbali di filmer boppam boole.
Waaw.
Xam ne la mu waroon def ci ñaan ak yëpp du ko def.
Bu ne woon ne ni ñuy nëbbee suñu ñaawteef, man mii ni ma baree ñaawteef nga xam ne Yàlla rek ko xam, ni ma koy nëbbee noonu laa war a nëbbee samay jaamu Yàlla. Sama wérdu maaxuus gi dama ko war a nëbb, kenn warut a xam ba xam damay wérdu maaxuus. Lu dul ne dama ko war a def ci circonstance boo xam ne nii faaliwu ma ku may cee gis ak ku ma ca gisut. Waaye bu waxtu woo jotee bala nga am jàmm da ngay damay wér. Mooy la waaja defoon rek. Naan ko sëñ bi yow mën ngaa naafile, mu naan ah moom loo ci xam dama cee boole woor. Waaw, maanaam toujours da ngay bëgg rek maanaam yu baax yi ngay def yëpp ñu xamandoo ko.
Nga koy fasal.
Waaw, bare am na bare nit benn bu yàggul rek maa ngi liir ci téere suuf yi benn borom xam-xam mu naan maanaam di wane sax sa kanam ne jullikat nga. Di ci wane asaar yi wane ne jullikat nga rek. Loolu ci ngistal la bokk. Ñun léegi Ndakaaru wala fii nii bala ngay am jàmm lu am lu ñuul day nekk fii. Maanaam bala ngay am jàmm rek lu ñuul day nekk fii sa xar kanam gi ba nit ñi xam ne jullikat nga.
Dëgg la.
Waaw, moo tax yooyu asaar yooyu ngay wane sa xar kanam di wane mbaax, mooy li sëñ Sam naan di wane mbaax, di wote mbaax wala ngay wane martaba boo xam ne àggoo ca, bokk na ci li gën a gaaw ci li alak nit. Yooyu yëpp nag dañ ko war a muraajaawaat. Yooyu nag sëñ bi dafay ñëw di ko dindi. Day gis koo xam ne ni famille bu baax la bokk, garmi la, mu yóbbu ko ca wuude ba, wala mu gorloo ko matt, wala mu rootiloo ko, wala mu di ko def loo liggéey yoo xam ne nii ñoom jàppoon nañ ne liggéey bi askanu sàngam ñoom ñoo ko war a def. Waaw, loolu bari woon na ci mag ñi. Am na ñoo xam ne sàkket lañ doon liggéey ci kër sëñ bi, ñii root ndaa lañ doon liggéey ci kër sëñ bi, ñii yeneen ak yeneen ak yeneen. Yooyu nag loolu yooyu lañ war a dekkalaat. Daaray tarbiya ci boppam moom manqué, moom loolu lañ war a dekkalaat. Daaray tarbiya yi amoon bu njëkk, amoon ci njaboot sëñ te tàmbaloon sëñ Mourou Moustapha ba Cheikh Mouhamadul Mourtada, koo ci tudd rek yor nay daara ak i Ba sët yi ñu bari ay yor nañ ko ci, waaye dañ ko war a gën a dooleelaat.
ba ci soxna yi sax.
Ñun taalibe yi it ñu gën a dooleelaat loolu, te xam ne yëf yi du njàng rek yem ci. Waaw, njàng rek dafa doyut.
Te àndut ak yar.
Waaw.
Waaw, ñu tàggat nit yar ko bu baax a baax.
Waaw, loolu moo mën a defaraat yëf yi.
Jërëjëf Serigne Mourtada, yaakaar naa ni li nga mujjee am na solo lool. Cheikh Fallou mu sëñ Tahir day wax ni ñiy fësal lu bon, lu leen wane lu bon jaral, war nañoo jaral lu ngir fësal lu baax.
Yaakaar naa sëñ sëñ Assane junj na lu mel
Waaw, junj na ko léegi nii. Waaw, maanaam waaye nag léeg-léeg tamit bu ñi nga xamee ni ñooy comme lëkkaloo bi Sëñ Assane wax, ñi nga xamee ni ñoom la Yàlla jox koom-koom, jox leen wërsëg, war nañuy dimbali bu baax a baax ñiy fësal lu baax ngir di leen jàppale. Maanaam ndax bu ñu seetloo entreprise yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi, ñu ci bari, ñu ci ëpp ay jullit lañu, ñu ci ëpp sax bari na ñoo xam sax ay murid lañu. Kon nañuy sponsoriser yeneen jataay wala yeneen i mbir yoo xam ne xëy na luy doxal seen business la, war nañ koo mën a jàppe ci fësal ñi nga xamee ni ñoom ñooy liggéeyal Serigne Touba. Te bu ñu waxee liggéeyal Serigne Touba mooy liggéeyal l'islam, ci di fësal lu baax, jàppale leen mooy sponsoriser seeni jotaay yi nga xam ne ñu koy def.
Sëñ Maam Thierno, sëñ Muntaxa day faral di wax kàddu gu am solo naan àdduna moom du jag mukk. Loolu dafa doon lu doy waar.
Dëgg la.
Gis nga ñii nekk ci lu baax.
Dëgg la.
Du jag mukk, faaw nii lay mel. Lii mooy sunnatullahi fil ardi. Ba fi yonent bi jógee ba léegi ñii def lu baax dañuy ñàkkee moyen.
Dëgg la.
Lii moom mooy sunnatullahi, nii la ko Yàlla bëgg.
Wares na ko, wares na ko.
Mooy àdduna du jag mukk. Waaw, baat boobu loolu lay.
Waaw, maanaam suñ Waaw, mooy ñi ci nekk bañ a yokkat.
buñ yokkat mukk rek. Bañ a yokkat, ñu nekk ci rek. Ku leen ci
Te xamaale kàddu gi nga wax itam mooy xam ni àdduna Du jag, suñu borom ci boppam moo ko namme noonu.
du jag mukk.
Waaye teewul ñu bañ a bàyyi rek.
Nekk ci. Bu ko defee itam, ki nga xam ni moom la ñuy wax ni ko del jàppale ñi nekk ci lu baax, moom lañ bëgg a dimbali.
Dëgg la.
Ndax loolu daa jafe, def ko daa jafe, kon moom lañ bëgg a dimbali. Ko defee fii lañ bëgg a war a yëkkatee jataay bi. Yaakaar naa ni képp ku doon teewlu waxtaan wi, li ñu fi boroom xam-xam yi wax dégg nga ko. Yàlla nu Yàlla may dégg ak topp. Ndaxte jataay bi lii rek moo doonoon jubluwaay bi nga xam ni moom la kuréel liggéeyal ku tedd ki jublu woon, mooy ñu jàngataat li nga xam ni Serigne Touba jàngal nañu ko, waroom xam-xam yi mën ñu ko gën a leeral ngir ñu gën a defaraat sunuy toogaay, defaraat bu baax a baax sunuy jikko. Loolu itam am nañ ci yaakaar naa ne lu kawe njort, ndax jataay bi ku ko teewlu rek dégg nga fi yu lay yokk bu baax a baax ci sa wàllu jikko, ci sa wàllu ruux, ci sa wàllu yi nga xam ne waras na ko defaraat bu baax. Xëy na di gërëm, di sant ñi nga xam ni ñoom lañ lëkkalool. Kuréel gii di kuréel liggéeyal ku tedd ki, ci lëkkaloom ak Muxaddamatul Xidma. Dëgg la sax ñoom xaaruñu ci ku leen sant, kuréel yooyu yëpp dañuy liggéeyal sëñ bi. Ak kuréelu Hizbut Tarxiya ak kuréelu Rawdu Rayahin. Li tax kuréelu liggéeyal ku tedd ki ànd ak ñoom, lii jubluwaay bi mooy ngir xam ni ñoo bokk lu ñuy def. Kuréel yi moom lu mu gën a bari du wàññi dara, du wàññi dara. Ku ne mën ngaa nekk fa nga nekk di liggéeyal sëriñ bi, waaye jokkaloo gi itam ndimbal la. Nit ñu ne buñ bokkee lu ñu def, bu ñu joxantee ay loxo di liggéey, loolu jàpp nañu ni ndimbal li wala njariñ li day gën a yokk. Kon ñi ngi sant ba tey itam site internet yi ak télévision yi nga xam ne ñoom lañu àndaloon, tàmbalee ko ci MK TV, mooy télévision bi nga xam ni moo nekk fii ci jumaa ji ci Muxaddamatul Xidma, ak Al Muridiya bi nga xam ni moom la daara Hizbut Tarxiya yor, ak Touba TV, ak Al Xadimiya, ak Rafa TV, ak Touba USA TV, ak mboolem ñi nga xam ne rek ñu ngi ko doon jàllale ci anam guñ ko mën a jàllale. Ñi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di fàttali ni comme niñ ko waxee woon ci njëlbeen gi rek, kuréel liggéeyal ku tedd ki mooy waajale jataay bi Rabia Safar, maanaam 4 safar, di bis bi nga xam ni dañ koy waajale màggalu Tuuba at mu jot, mu bokk ci activité yi nga xam ni kuréel liggéeyal ku tedd ki dina ko def, di ci amal ay jongante ngir soññ ndaw ñi ci ñu gën a fonk xam-xam. Jongante yooyu itam dana jëm ci wàllu alquran ak xasiida ak mboorum yoonu murit, te mooy histoire ci yoon wi, waaye itam mokkal téere xam-xam yi nga xam ne Serigne Touba bind na ko. Ren ñu tànn ci jongante ci wàllu xasiida, jongante ci wàllu mokkal téere xam-xam yooyu, jongante ci wàllu mboorum yoonu murit, te mooy histoire ci yoon wi. Bu ko defee itam tuddoon nañ léegi ñi nga xam ni danañ leen sargal ci bis boobu buñ ca yeggee, mooy wane seenub liggéey, muy daayira bu mel ni Touba ca kanam, daayira bu mel ni Xidmatul Xadim bi nga xam ne ñooy bale jumaa ji, daayira, waaye kenn ci jànkatu xasida yi muy sëñ Ibrahima Gueye, waaye soxna Maymunatu moom sëriñ Abdul Ahad di jàngalekat xam-xam, waaye sëriñ Murtada Touré mi nga xam ni itam jàngalekatu xam-xam la, moom itam ci la bokk. Yooyu moom la ñu tànn ren ngir def ko ca bis boobu. Bis boobu itam di leen fàttali ni dina tàmbali bu 3 waxtu ci bëccëg jotee, te muy 15 heures, ñu war koo amale fii ci baas bi nga xam ni moo nekk ci buntu kër Serigne Fallou, di baasu Hizbut Tarqiyyah. Kon bu tàmbalee 3 waxtu ci bëccëg, maanaam 15 heures, dina dem ba 19 heures incha allahu taala. Bu ko defee ñu ngi ci woo ñëpp, di ci invité ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Kon ñu ngi dellu rek di leen sant, di leen gërëm, di leen jox dig daje ci jataay yi nga xam ni kuréel liggéeyal ku tedd ki dina ko amal ngir waajale ko bis boobu, waaye di leen jox rendez-vous ca bis boobu incha allahu taala. Yàlla nañ ci àgg ak jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.